Asalaamaaleykum yéen ñëpp, maa ngi leen a nuyu si seen tur ak seen santa, di leen wax ne tey moom dama am gan bu màgg boo xam ne moom laa dalal tey si fii si suma plateforme bi di Pa Ousmane Diouf. Waaye rek, comme nu ma ko dee defee rek, balaa ñu sori ci waxtaan bi tey, ma indi little bit of advert ma defaloon Pa Ousmane Diouf rek. Xam nga rek, man dama bëgg a fi feature, su ko defee ma feature.
Kuy doomi Faana Faana, yaa moom woy wile. Faana Faana yi, yéen laay woyal. Kuy doomi Faana Faana, yaa moom woy wile. Faana Faana yi, yéen laay woyal. Ku ci mel ni Joobo Mama Joob mooy doomi Kawur, bàyyi Bili Joob, seen Faana Faana la. Ku ci mel ni Mariama Jaan Touré, Seri Omar Touré, doomi Balangaar, Faana Faana la. Yaayi Zeynab, yaayi Muhammad Omaro, yaayi Fatima, Mariama Touré. Faana Faana yi, bëgg naa leen.
Asalaamaaleykum Pa Ousmane, di la dalal nag ak jàmm. Yaa ngi may dégg, Pa Ousmane? Pa Ousmane, dégguma la de.
Dang ma miitoon rek moo tax dégguloo ma. Yaa ngi ma dégg léegi.
Waaw, maa ngi laa déggal léegi. Xam nga yaa ma gën a nekk expert nag si blue jeans bi. So yii yëpp dama ko bëgg a jàngatee ci yow. Learn from the best. Tey waxtaan bi dina neex.
Axankay, axankay, liñ boole, li nga boole bari. Yow kenn producer, yow kenn director, yow kenn presenter, yow kenn.
Déedéet, listen, déedéet, du ma nangu nag, du ma nangu nga ñëw si suma plateforme bi la bëgg ma fee dalal nga doog a dem. Tey man maa la war a dalal, nekku ne yaa ma war a dalal. Du ma ko nangu. And guess what?
Compliment, nga baalal ma.
Fact, yeah, no, as a matter of fact, huh, you know what? Someone once sent me a message, mu ne ma, "You are the female version of Pa Ousmane Diouf." Ma reply ko, ma ne ko, "Is that good or bad?" Mu ne ma, "It's good because Pa Ousmane Diouf is all over the place. He is the director, he is the lead, he is the, you're telling me exactly the same stuff." So I take it as a compliment. Thank you very much anyway.
Loolu la rek. Yu ku ñuy déglu di ñu seetaan ci jamono ji, di leen wax ne kontaan naa trop pour teew ci plateforme bi pour waxtaan ak yow, di baalu àq nag ndax dama soj soj bu métti métti métti. Am na nu demee sax ma wàlla la wàlla képp ku ñuy seetaan ci jamono ji, ndax métti gi nga xam ne soj bi, waaw, ndax métti gi nga xam ne soj bi
bul ma wàlla sa soj bi nag ci programme bi tey, duma ko nangu. Di nuyu mbokk yi yëpp, maa ngi leen a nuyu bu baax a baax, yéen ñëpp seen tur ak seen sant, di leen dalal jàmm, di leen wax ne rek ne tey suma gan bi Pa Ousmane Diouf la. Kooku moom nekk na koo xam ne fa naa ne dama naan Gambie yëpp a ko xam, parce que Pa Ousmane bokk na si ñi nga xam ne dañ bari noise si Facebook bi. Suma maasi la, ñun ñu ngi nekk si media bi di wax, waaye ba tey rek ak wax bi ak li ñu yëpp loo xam ne ñu ngi koy def rek, def ko pour dara, dañ ko def rek pour eete la, pour wan askan bi si nekku ne dañ leen ko gën a xam tamit, pour wan rek ne am na nii ñu ngi ko defee nii, waroon nañ ko mën a def. Te nag nga liggéey bi nag, ñu bari dañ foog ne liggéey bi lu yomb la, nekkul lu yomb, parce que dafa ànd ak investigation. Dañ dee dem de toog sax foog ne yow sax police officer nga. Xaw ma na loolu daf la dee dal, Pa Ousmane.
Waaw, loolu la, but alhamdulillah, comme ni nga ko waxee rek, it's very important. He who feels it knows it. So si nekkut in the shoes rek xam, and that's why it's always easy pour ñun ñëpp ñu mun a toog critique nit, waaye suñ waxtaanee boromam rek ñaare nga xam ne waaw, he is actually a genius. Comme ni nga ko waxee, li ma doon wax si gannaaw, loolu laay def every day. Ni la ko kooku waxee is actually reality. Liggéey boo xam ne 10, 15 people ñoo ko doon war a def in a proper studio, yow benn nit nga toog def ko. Comme ni ma ko waxee, soo amee call jël ko, nga nekk technicien bi, nekk director bi, nekk DJ bi, nekk presenter bi, nekk producer bi.
Lot of work that you are doing, lu 5 to 10 people waroon a def or 15 people, yow benn nit nga koo def. So loolu ku nekk si suuf rek moo ko xam. So it's very easy pour yenn yi nga make slight mistakes yoo xam ne lu wala ku la seetaan du understand. Moom lu bugg a rek mooy the finished product, and they don't care about what you have to go through to bring this elegant, beautiful face that's sitting there, that's presenting, the hours that it takes and all of that. They don't care. They don't want to know the little mistakes you make, the little shortcomings you have, critique ko, but that's what it is anyway. Nuyuwaat ñëpp rek ci beneen Fatmata.
Di la dalal bu baax a baax, di wax ne rek ne comme ni ma ko dee defee rek, dama fi ma dee commencé mooy di la laaj rek pour nga wax ñu kan mooy Pa Ousmane Diouf.
Ah, Pa Ousmane Diouf de benn njaam su xeebu la, jógee ci Gambia Dëkk bi, waaw, jógee ci Gambia, dëkk bi ñoo wax Farafeñe.
Du ma nangu loolu de.
Falaa juddoo, falaa yaroo, falaa defee suma early childhood education. Attended Farafeñe nursery school lañ ko wax, Farafeñe primary school, Farafeñe middle school, then ñëw Banjul, dem a little bit at the University of the Gambia before coming to the United States. Suma baay ñu ko ooyee Alaaji Modou Diouf, jóge ci dëkk bi ñu naan Kër Biram, nekk diggante. Suma yaay Aji Fa Diouf, of course, jógee fi ñoo wax Sokone Bambugaar. Ci ñooñu laa faaxee ko, macha Allah, jógee Farafeñe rek, di ab jaam su xeebu daal, currently living in the United States, Seattle. Dëkk naa ñeneenti dëkk nag biir Amérique daal Seattle nii.
Ndeysaan.
A father of three, a husband and a father of three.
A proud father of three, I would say, because dañ dee gis yow yaa sa njaboot bi, macha Allah. Gis ne every time boo am rek, because comme lu ma wax rek, liggéey bi ñoo def nii is time consuming. Léegi-léeg sax rek day fàtte ne am nga life, because da nga am sa normal job, jógee ci normal job bi ñëwaat yi, bu ko koo boole xale yeeg, bu ko koo boole leneen la leneen dafa. So ñu gis li nga def, ma rafetlu ko torop nag. Gis naa la nga lay def ak sa doom yi ak sa jabar. Mu nekk nag ba gis naa ne sa jabar moom is your support system, because foo ko gis rek moo yow rek mu ngi smile. Parce que gis naa la Pa Ousmane, waaye Pa Ousmane yaa jonge. Pa Ousmane, dama la dee gis nga jël sa doom yi boot, gis naa la ci waañ. Pa Ousmane, fu nekk laa la gis. Yow yaay jack of like all trade daal, yow Pa Ousmane.
Loolu dama ko wax with confidence ak pride ne bépp góori Gambien, képp kuy góor, maa la gën a jonge. Képp kuy Gambien jonge di góor, Pa Ousmane nga pirate. I say that with confidence, without an iota of duma ko tuub dara. I thank you for the compliment.
Yow yaa wax Lii.
Anyway, maa ko wax kay, kenn mënu.
Pa Ousmane, yëfi media lañ la gën a xamee, ci Gambia Talent lañ la gën a xamee. Anyway, di laajte rek ndax loolu loo commencé woon la depuis Gambia bala ngaa egsi fii. Mun nga ñëw wax sa jaar-jaar from Gambia ba ngaa egsi America, please?
Thank you very much, Fatou. Yes, suma life yëpp ci media ak art la ko def. Media lay dunda, art lay dunda. Moo tax ma ko wax saa su nekk ne ku ma bëgg a aye art, man Pa Ousmane, ma far bàyyi la yow moom. Aye art, ma bàyyi la. Up in Farafenni, I did all kinds of stuff, acting, theater. Def naa Farafenni foofu from nursery, primary school, dem up. Independence dafa jot ak Commonwealth Day, ma nekk président wala nekk ministers, like take some of those roles yoo xam ne dañ ko daan dramatize, def ko time Commonwealth ak Independence Day celebrations. Nekk si scout si, nekk di Cub Scout leader actually at Farafenni time boobu noonu. Maay woon di Cub Scout leader si jamono jooju noonu. Ma jógee foofu tamit, Zimba sax def naa ko jatal léegi. Ma Demal la ci Zimba sax def naa ko, Zimba sax def.
Zimba it. Salali Mohamed walali Mohamed waa xaaral rek léegi ñu Proof ko.
2007.
Ma ne defal nanka Salali Mohamed walali Mohamed saka jaa maka jaa.
Bul jaaral si kenn, jaaral si man mii di Ndeye Daabe. Aja.
Dama bari Bi munta biir moto laa nekk, ma yëngatoo rek, ma yëngatoo rek, télé bi tas.
Bunul bunul.
Loolu la Yàlla dogal. Waaye ma laa wax, not only did I do it in Gambia, laajal Modou Jaaju, 2007, the first cultural event we did in Atlanta, July 4th, dama takka zimba foofu. Lépp lu ma def nag is something I'm proud of. I did that in the Gambia si jamono jooju noonu, takka fa zimba 2007, and rap def naa ko.
Yow Pa Ousmane, rap woy woy nga ma wax, rap si woy.
Gambia, woykati Gambian bi ñoo wax Heartbreaker, Mahmoud Dieng, right now mu ngi Germany. Heartbreaker, he was very popular. 2 years ago la dem Germany. Ñoo bokkoon crew si jamono jooju, maag moom. Farafeñe laa ko doore, ma ñëw Banjul, bokk ak ñoo wax Alaaji Mbay.
Waa xaara Xaara, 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 xaaral. Sa plateforme ku fa dem du fa am jàmm. Siis bu tàngala dee toog. Rap nga fi wax nag, raabal ñu ñu dégg Pa Ousmane, parce que man dama bëgg a proof bi tey. Tey fii la lépp di xewee.
Dégg naa ne kumpa lañ fi andi, ne ñu xotti géej gi, nekku ne ngelaw moo leen fi sànni, nekku ne suñuy maam yi boroom xam-xam lañ woon. Xam nañ ko ba noppi, tubaab ba ñëw wane fa mbaax ay at yi at ak i weer ak i fan, ñu toxal mag ñi, jàppa jànxay waxambaane di jaay xonxa noppay di leen tar mel ni kuy tëgga sa bar. Afrika mu ngi liñ ko teg dafa métti, Afrika mu ngi jooy, liñ ko teg dafa dis. That was a verse I used to rap those days. Man ak ki ñoo wax Alaaji Mbay, Anaf Multimedia, nekk foofu ci Sweden. Bokkoon nañ groupe, bokk classe, maak moom Nuru si bi ñoo nekk Saint Augustine. Mënuma ci woon lu bari nag, moo tax ma teel bàyyi. Ku nekk ak jaar-jaaram rek, ci sumay jaar-jaar la bokka. Nangu naa ne mënuma woon. Ji moo ma dàq rap, ci la Isa ma dàq rap, ñoom ci suma sax waaye fa yëpp ñoo ma dàq rap, mënuma, nangu naa.
Ah, baax na, ku nekk ak fi nga mënee, waaye si media bi nga mënee, waaw.
Jaar naa si rap, just to give you a background, jaar naa si rap noonu yëpp, and that gave me the connection ba ma def media. Bi ma nekk Gambia, man, I came to the United States through a non-profit that I founded, Youths in Development and Change, back in 2004. I was attending the University of the Gambia. Man ak six other colleagues bi ñoo def Saint Augustine, ñun ñu bokkoon di def a lot of extracurricular activities. We came together and formed a non-profit organization. Through non-profit boobu is how I came to America in 2004. So si bëggee xuus, fine, waaye dama daw comme ñëpp.
Dama See xuus parce que yow da nga ñëw America daw bañ a dellu.
Daw ci ñu njëkk a daw laa bokk, waaw.
Front way bi nga jaar daal, waaye nga daw ñëw toog bañ a dellu.
Waaw, correct. Jaaruma baak bi, waaye dama ñëw toog siisu, ñëw lekk ci KFC gi, naan ci juice bi, America neex rek ma siisu. Anyway, that's how I America in 2000, and I had connections. But media laa yàgg a xam. Through that non-profit yi daal, we used to educate and sensitize Gambians by using drama, by using music. A lot of li ñoo def nii, Gambian musicians yu bari si jamono jooju, we brought them to our platforms. Every month we had events at Alliance Franco Gambien. Ñun ñu am dramas. We bring musicians, three music group. Ñoom Fugitives jaar nañ ci platform boobu, ñoom Penc jaar nañ fa, ñoom Dansom jaar nañ fa, ñoom Freaky Joe, ñu bari jamono jooju noonu ñu daan, we used to bring them and we organize these events, and that's how I even started managing singers. GRTS, we did a lot of things. I had noonu dama daan def a lot of youth forum, Sey Jallow nekk Sey, those things. So GRTS fa la suñu office nekkoon yi that time. Aram mooy woon the president, actually the director general. He gave us an office there before they even moved into GRTS. Ñun ñooy the first to occupy an office when it was. So dama daan def a lot of media related stuff foofu noonu. I had my office there, ñu fa tooga suñ théâtre yi, di ko acté foofu, di ko rehearse foofu, di def productions, a segment on the youth forum jamono jooju noonu. Ba ni ma ñëw fii. So radio si, I was all over on the radios having programs all the time. The radio station ci Limits time boobu moo Radio 1 FM and West Coast Radio. Basically radios yi ak Sud FM yi ñoo nekk Banjul foofu noonu ci jamono jooju. Ay yeneen radios yi xew léegi yëpp after ñëw, ay Paradise ak ñoom Capital FM ak Afri Radio lately. Time boobu soo demul City Limits, West Coast Radio, demul West FM ak yooyu bokk na ci suma. When it comes to media, this is what I always love, connected and associated with the Gambian media as far as I am concerned.
Ok, nga ñëw America di continuer ba léegi li nga doon def fi fiñ toll nii tey. Gambia Talent Radio ñu ngi dugg ci 11 years, or they already 11 years. Loolu mu mi ne danga ko indiwaale te nga saxal ko yàgg ci. Waaw, wax ñu rek naka nga ko commencé biir America, because am naa yu ma war a dugga foofu noonu. Gis nga loolu ñang mu ne Fatmata Koka, Fatmata, make sure you give Pa Ousmane a hard time like he does to people. Pa Ousmane parel de, nit ñi dañ la parel. Waaye anyway, askan bi, yéen mi jot a dugga si di seetaan programme bi tey, man maa Pa Ousmane Diouf. Tey nag man nag dama ne Pa Ousmane dama koo dalal dal bu neex, dama ko defal mu yomb, mu xam naka la mel pour nga dalal ni defal ko ko mu yomb te mu bàyyi nim ñu dee def. Su ñëwee si balaa ngaa egsi si moom sax, sa fit bi moo dee përëm përëm përëm, ay maa ngi dem si Pa Ousmane. Waaye ñu dañ ko dalal dalal bu ne. Waaye terewul tamit nag, yéen mi seetaan, ma ngi leen a ñaan, bu fekkee am ngeen question yoo leen bëgg a jox Pa Ousmane, because loolu dama ko discuss ak moom earlier on, mu ne anybody koo xam ne rek ne am nga question boo ko bëgg a laaj, mun nga koo bind si comment box bi, ma laaj ko ko, parce que loolu moom lu koy yokk la, mun a nekkul lu koy wàññi, parce que dafa baax tamit mu xam fi muy rongee, dafa baax tamit mu xam fi muy raytee. So moom du ko jëlee as critique wala dara, faa jëlee loolu as ndimbal. Ma kontaan si loolu, rafetlu ko lool, parce que loolu tamit dafa baax tamit. Nit ki bul dee xool rek ne liñ la criticiser, bu ko day jël as negative. It's good to always look in a positive way. Ok, Pa Ousmane, ñu ñëwaat.
Fatmata.
Du déggoon nga li ma ali waaw.
If you naa la ma ne, if you follow my platform on all the shows that I do, di nga dégg Pa Ous di wax on a constant basis ne lu waay di uyoo danga koy nuru ci jikko ji, ci jëmma ji, ci tur bi ak who is Pa Ous, di invite nit yi, put on the spot, leen laaj questions about anything about their private life in general. Ba pare Pa Ous ne moom dina def beneen platform mu ko laaj. From the first day you contacted me, soo bàyyi xel, yàgg naa laa wax loolu ne la man tënkuma la, it's not my place pour ma tënka la sa platform. Laaj ma anything, te képp ku bëgg a laaj anything tamit, go ahead and ask. I will answer it to the best of my ability. And loolu is very important. Comme ni nga ko waxee, career, suma life, suma personality, I to answer it for you. Mooy soo amee any question, I told you that. Now, li Gambian Talent soso, ñu ne lekk su lekkee orom gërëmee ko tey, comme li ma la wax, musicien bi nekk Norway léegi, bi ma nekk Gambia, bi ma raabee ba xam ne mun bàyyi ñu form di def li ñoo def, and it was Gams reconciliation la yëpp starté. Bi ma nekk Sénégal, Yàlla dafa def ñu am a lot negative energy between Gambia High ak St. Augustine's. This goes way back between the two schools, rivalry boobu noonu. Yàlla dimbale ma, ma xelaat to come up with a reconciliation. Suñ 2001, we had a big studio, and I think two, three people and some people in great children at the hospital in the Gambia. Foofu noonu reconciliation, ma waxtaan si our principals and the school teachers. Mr. Ka, Ka was the principal of Gambia High at the time, ak suñ principal bi, Mr. Mendy, and they accepted the idea. They endorsed it. Ñu jël the prefectorial both schools, Latir Ka, Latir Ka nami mooy woon the head boy of Gambia. We formed a body, reconciliation committee, which of course I chaired, and we did a successful reconciliation program between schools, which achieved a lot of aims, because since that time, a lot of things of reconciliation for us. Kenn si ñu defal Tukiyo, song was very good when he was a student at Gambia High, grade 11, Marco Senior benn batch two. His song was very good and the message related to us. Mooy Gambian reconciliation song, which Boram fa great.
Pa Ousmane, dafa mel ni da nga nekk di break rek, yaa ngi break because am na ku ko wax sax, maa ngi ko doon notice waaye show yi moom 100%, waaye da nga nekk di break rek pour naa.
Dama nekk di break?
Waaw, léegi maa ngi laa dégg bu baax.
Ok, waaw, ma ne Gamsen's Reconciliation boobu noonu was a success. Gars yi boole ma si Gamsen's Reconciliation Committee bi. Woykat yu bari ñooñu pare woon a defal song, but we ended up choosing Singate song, Hakim of the Sons of Light, jël song bi, produce ko si jamono jooju noonu, ñu defar ko music video, and it was good. Singate di tour, maa ko yóbbu Farafenni, Basse ak different places. Lamin Seen, duma bàyyi ma fen, mu ngi ñoo seetaan ci jamono ji, maa
Mu ngi seetaan, waaw.
Actually a full team. Black Man mi nekk ci li ci kër gi jamono jooju noonu was part of the team. Singate saw what I could for him, mu def ma manager am, ma commencé di ko depuis Gambia foofu. Mi nekk ci li ci kër gi, bi moom mooy woon backing vocalist Singate jamono. DJ Little Cisco mooy woon Singate. We had full team ko di dem different parts of the Ma génn Gambia ñëw America. Of course, we continued pushing and doing what we did and through Artists Association.
Yaa ngi break. Yaa ngi
Ma ne ma ñëw America. Is it much better now?
Waaw.
Ma ne ma ñëw America, and through the African Artists Association, I was able to facilitate Singate ñëw fii nii tour for the first time. Bi mu ñëwee, we went around to different states to tour, man ak moom. We went to different states, ñëw Seattle fii. That's in fact my first time coming to Seattle, and that's how I fell in love with Seattle. Dem Minnesota, dem Washington DC, dem different places. Now, through that tour, kenn si Gambian DJ si ku nekk Texas, ki ñoo ooyee Ibu Njie of More Fire Production, who is until this day my partner si Gambian Talents. Suñ ne Gambian Talents, ñu bari foog ne Pa Ousmane rek ay Gambian Talents, but maak Ibu Njie ñoo set up Gambian Talents. Actually, he wanted to bring Singate to Texas. Si biir waxtaan, we talked about how talented Gambians are, especially suñ musicians, and but they didn't have the opportunity to be promoted, especially online. So we decided to actually bring up something dañ ko mun a utilize.
Yaa ngi break out.
Is it better?
Yes, waaw.
Computer bi nii, hopefully loolu dina help. Yes, because it's connected to that same network. So yaa ngi maa dégg léegi? So maak Ibu Njie si suñ biir waxtaan, moom he's a web developer, man I had connections with the Gambian Talents. So we decided to use noonu, what should we do? Challenge ma, we came up with a domain name. I came up with different ones: Gambian Stars, Gambian Talents, Gambian Celebrities, and finally we chose Gambian Talents. Man, I have the connection with the musicians, actors, actresses yi. Then we the website, contact leen. Jamono ñoom Singate la, ñoom Oluganda, ñoom Njaay bi, ñoom Pa Omar Jatta, ñu bari ma contact leen, ñu commencé di ma send seen material si. We started uploading it. There was nothing like Facebook at the time. This was in 2006, and we started selling the stuff of their same music CDs. We had some of them on sale on our website. We uploaded their music videos. Jamono there was nothing like social media, nothing like YouTube or Facebook whatsoever. But through our website, we have seen all of these things, and we started doing a lot of things. Started join Ajera, wax ak ñoom pour ñu indi Singate foofu noonu. Started contacting a lot of Gambian organizations, sending them music CDs of these people, try to get them promoted. Te ñu bari ñu ñëw fii. Of course, we played a major role in a lot of Gambian musicians who came here, putting together shows and things. Pa Omar Jatta ngi seetaan, gis naa mu comment si gannaaw, duma bàyyi ma fen, xam na ni he played in his life. Ku mel ni Uganda, ku mel ni ñoom Nancy nañ fii nii. I mean, through Ajera ak yeneen Gambian organizations yi, we partner, we organize events. Ku si ñëw America, seet naka la ñu mën a def, even mënta dem sax ba organize leen shows in different states. Te loolu yëpp def nañ ko back days la. Revolve 2008 with this radio station jamono jooju noonu, and was promoting the talent through that in 2008. And it started 2007 actually, and it started growing, growing, dem egsi fi Bari ci Gambian xam already know, mun nañoo dem si suñ Facebook page bi wala am ko fii rek, and we will be glad to say it if you have any specific question. Besides the first Gambian Talents Award in 2008, ñun ak Sol Sow, time boobu Sol a ngi Angleterre, we Talents Award.
Dang dee break nag. Waaw.
Ñun ak Sol Sow in 2008, we organized the first Gambian Talents Award where we awarded people in categories from actors and actresses, media personnel, musicians, videographers, and in 18 different walks of life. Eight in a award back again. We are working on it, and soon, once everything finalized, we will share it more. But we did that. Benn yoon lañ ko def, and we did not continue doing it for several reasons. So si buggee xuus, fine. If not, ma emagum foofu.
Ah kay, bëgg naa xam lu tax defatu leen ko, because am na ku mu soon a wax ne da ngeen defoon fii award before, te fanaa mus naa ko dégg sax nga mention ko si sa show yi, am na lu xewoon ngay wax ba mention ko. So bëgg naa xam lan moo tax demu continue wu leen ko. Su ko defee ma daal di dugg ci Gambia Talents bu baax baax.
Okay. Award bi, we did it one time, 2008, like I said, time boobu ci laa meet suma jabar. One, two, ma amoon immigration problem ba dem fi jail te daj kaso 4 weer. By the time ma génna, struggle with suma jabar wasin, ma am liir bu tooy xep to take care of, plus the challenges I was facing with immigration and a lot of things made it impossible, and Gambian Talents was on hold for actually 3 to 4 years, with me struggling with a family, getting my life back up again. Loolu moo tere award bi continue. Inshallah, we wanted to continue doing it every year, and yes, we are working on it again.
Ok. Gis naa la over the years since ma started di seetaan Gambia Talent, gis naa la over the years nga promote talent bu baax a baax a baax. Waaye tamit man ak ñeneen ñi seetaan sax egga de dem nañ ba egga benn stage bu nga xam ne we were so confused, like Pa Ousmane, lan la moo def nii, talent la léegi ndax lan, because it goes all over the place. Gis nañ Gambia Talent, gis nañ Celeb Avenue, gis nañ leneen leneen, te yow talent bi nga fa téye woon rek. Mujjee ba ñun gisatuñ ne da nga téye talent. Ñun dañ gis ne ok, Pa Ousmane dafa lan la surtout ma Celeb Avenue. Celeb Avenue man nim starté was really good. You call celebrities, ñu ñëw, ngeen waxtaan ak ñoom, but after man dama ko gisee, man personally, du ma wax ne sax nit ñi, bala maa dugga si nit ñi la, because fii we all gossip, we all gossip. Waaye man personally dama feeloon ne foofu noonu Pa Ousmane, amoon na benn jamono yéen doole la tu leen celebrate yi, da ngeen leen daan damage, da ngeen daan wax so much negative on them. So nañ ñëw foofu noonu.
I'm glad you brought that up, Fatoumata. Gambian Talents démb ji, Gambian Talents tey ak Gambian Talents ëllëg, lenn moo ñu tax a jóg. The name is promoting Gambian talents, and that is what we stand by. That's what we stood by, and that is what we will forever stand by as we continue to exist. Yàlla na continue, inshallah. Everything you see dafa am responsibility. And ñun ak programmes yi create yëpp ci Gambian Talents are all geared towards the same thing, which we continue to do. Now, one thing is there. Suñ talents yi, bugga nañ ko ñu bege bege. Suñ talents yi, bugga nañ ko ñu praise, bugga nañ ko ñu kañ, bugga nañ ko ñu fi touch, which the average Gambian is very good at doing. Comme ni nga ko waxee si gannaaw ne we all gossip, true. Nit dina ñëw sa kanam jay la, wax A, B ak C, te fekk sa gannaaw matta di fuuf. We celebrate talents until today. This morning, go onto our page. You will see us celebrating Tiga Linguère for being that dynamic young woman that is using wax to do all kinds of crazy things with it. Every single day. Barki démb lañ jógee celebrate Aji Binta Nyang, who is a doyen actress. Every day ñu ngi celebrate people.
Ñuy def lu baax ñu ngi koo def. Killa Ace music video shoot mu ngi noonu. Pa Omar Jack music video es bi mu génne nañ ko barki démba. But the reality is, when people do bad, they don't want you to say it. Okay.
But that's not promoting talent though. Why? But that's not promoting talent though.
What do you mean? It's their life is a complete package. Yaa ngi nii di ma laaj, what are you asking me? You are asking me about the comfortable and the uncomfortable parts of my life. My life is part of me, and I have a responsibility to be as upright as possible, to try to do good as much as possible. As a celebrity, you are a public figure. When I'm not some people, you tell them jump, they ask you how high. It's not Pa Usman's responsibility to try to protect your image, to try to build your image. Ku fi nekkee ndoxaan gu métti ba biiral sa jànxa, ñu wax ko da nga biiral. Su MK sàccee xaalis, it's something we create under no
The point, well, the point I'm trying to make,
No,
the point I'm waa jekkal.
Ah, wax ne ñun we don't, I don't remember a single instance where we created anything about anybody. Story laa la wax de. Anything luñ dégg si yow, lu ñu nit indi li tamit, I will reach out to you. Te loolu yow mii Fatoumatta Rahma Coker, foog naa ne xam nga ci dara, because I have reached out to you on multiple occasions to clear things, to come on our platform. So anybody kuñ accused of something, we reach out to you and we will tell you dañ dégg lii ak lii ak lii si yow, ban mooy sa reaction? Ñu bari si ñoom, they will run away from us. They will not come on board to actually clear the air or talk about it. But ñaareel soo ko seetee, lu gaay di def la, suñ ko defutee tamit, they wanna run away from it. But we don't, it's not our responsibility to babysit any of these talents. Ku def lu baax ñu wax, soo defee naka su dul noonu tamit ñu wax ko, because yaa ngi jàngal nit yi and you are supposed to be a role model. Ñëw naan ñi nga naan jump, ñu ne la how high. They need to be able to see something positive coming from you.
Waaw, man ci suma gom-gom ak si suma gis-gis te suma nit ñi xam naa ne tamit xëj na noonu la ñoo xalaatee o am nañu xalaatewul noonu. Ku nekk sa boppa nga mun a waxal, suma boppa laay waxal right now. Ci suma gom-gom ak suma gis-gis, suñ ne talent te da ngeen ne Gambia Talent, you're promoting talent. Obviously you should be promoting talent. Touching private lives of celebrities or nit ñi, loolu, how are you promoting talent there? Foofu laa still mënta understand, Pa Ousmane.
I said it comes as a full package. Your life amuñ luñ see luñ see.
Loolu moo Confuse nit ñi. I accept, waaye loolu moo confuse nit ñi because of nga da nga come with under the umbrella of ne Gambia Talent and Promotion. Come on, Pa Ousmane, Gambia Talent and Promotion. So if you say Gambia Talent and Promotion, obviously people are gonna think ne you are just going to promote talent. Obviously mooy xale yi, artistes yi, art bi, loolu ngay promote. Understand nga? Ñun loolu la ñuy foog, talent. Obviously, Pa Ousmane, talent and promotion.
Ñu ngi ci ba tey de. Mooy comme li ma la wax rek, maa ngi la doon jox exemple ne la wax na ma ko, because ñëw na America and he saw the effort that we made in what we facilitated for him. The next minute mu dellu Gambia, and then that's when he had a baby. When we noted, ma wax ko ba pare ne ko keep up the good job. Bi ma ko callee di ko investigate interview, keep up the good work, mu ne ma bu ma tojaal léegi ma jaayee àdduna ba pare, because I wrote the story that he impregnated his girlfriend, which of course is not something I created. Soo defee ñu wax, dañ dee create anything. Ku def lu baax, lu baax rek ngay dégg. Am na ñoo xam ne in our books there is nothing that we have to say about them, nothing. Ñun perfect ñun, we are not claiming to be perfect by any means, but we watch our backs. We know what we do. We watch and select what we do and what we don't do, because ñi ñu toog di seetaan, ñi ñoo bàyyi xel dafa bari. Am na ñoo xam ne suñ ne Pa Ous a ko wax rek, they die for me. I know people ñoo xam ne, Famara Rahma, they die for Pa Ous la rek. Loolu la lu Pa Ous wax mooy li am. Su ko Pa Ous waxut, amut. The same thing with you. So ñooñu, man su ma leen misleadee, man su ma leen fenalee, man su ma demee ma nekk di caxat caxatee jànqa ji, nekk di def lii, téye taay tu si mbedda mi, téye di saagantu si mbedda mi anyhow, wanna live irresponsible life, wala di sàcca, di tapale, di fen, they would think that it's okay pour to Pa Ous sàcce. They will think it's okay for Pa Ous to sàcca. So Pa Ous has a responsibility. Soo nekkut a responsible person, you don't take care of your what you need to take care of, nga dem bem génna, especially with this generation. Gambia, honestly, a lot of things ñun we expose it and it does work. We do a lot of things yoo xam ne it keep people on their toe. Li ñoo def noonu di expose. There are so many people now who watch their back.
Ñoo xam ne because they are scared. Ñeneen ñi nag take it overboard, over ragal Pa Ous. Su leen Pa Ous contacté sax, ñu foog ne loolu la, wala ñu block ma, wala ñu unfriend ma, thinking that is gonna help. That does not prevent us from having information on a regular basis about them. Gambian artists yi ñoo promote nii on a daily basis, wala ñu ñoo binda si ñoom ñu bari. I can tell you right now, I'm not friends with Bai Babu. Booba la ma unfriend. Alieu Badara Humanity Stars unfriend on na ma, delloo si waat ma. Jibu Balagay, I'm not friends with him right now. I can mention you all the big Gambian talents. Omar Jack, I'm not friends with him. Suma cousin la, suma mbokk, daf ma fi unfriend on moom it ba tey ji nekk. Ñu bari si ñoom, just because yenn yi, some of them think, okay, by blocking me or by me not seeing their thing. And I don't struggle to have information. We don't struggle to have information about them. Sometimes ñu leen jegeñ seen bopp ñoo dee indi lii, and I've been saying this for the longest. Ñi leen jegeñ, ñi ñëw di la smile, di la wan ne we like you, we love you, ñooñu ñooy ñëw di ñu indil information about you in return. Yow yaa nga Sweden, naka laay xamee sa néeg, li fa xew ak li nga dunda? Ki la jege, ki la xam moo ñu ko indil. Ki nekk Gambia toog def li moo def, naka lañ koo xamee? Ki leen jege, ki leen xam, ki fekkee wala ku am e int moo ñu ko indil. And we have put corporate institution to test. 2 years ago, Africell was having a lot of issues where a lot of people were complaining about 10 megabytes in your use. We investigated and wrote that story. Our story contributed to Africell publicly apologizing to all their customers and refunded them over $4 million worth of stuff. That was a big achievement when corporate institutions can actually start to watch their back, when government officials can start to watch their back, when individuals and public officials can start to watch their back because there is somebody that they think is behind them, that they will do, I mean, certain things. Loolu is a step in the right direction. Man, gisuma loolu as being on the people's back, but I'm just challenging people to be a lot more responsible and focused in doing what they need to do, especially public officials and public figures. Fatmata.
Figures. Okay, I totally agree with you, but at some point, fu ma munta agree ba léegi mooy, I think you guys, mooy Maggie Pie sax bind na ko fii, you guys should change your name because the name is deceiving. Mooy li ma la wax rek, pour man the name is deceiving. And I'm sure a lot of people, am nga mooy ñun Gambian bi dañoo gis dëgg bi war la ko wax, duñ la ko wax. Te xam naa ne a lot of people come tell you ne, "Oh, Pa Ousmane, Gambia Talent Promotion, what lu tax ngeen change leen ko rek, parce que yéen moom promote leen fi talent." Xam naa ne I'm not the first one to say that. Da ngeen ko dee dégg a lot. And I'm sure ne people send you messages.
Loolu ku ko wax yaa, you are unfair, because I told you, soo demee si suñ website bi wala suñ page bi, you will find 90 to 95% of the stories are very positive and geared towards promoting somebody. Like I just celebrated Tiga today. Now, tomorrow, if Tiga was to be involved in any tojange, we will write about it because Tiga is supposed to be that I'm responsible person. So if we are doing 95% of the things, we are promoting what we are promoting, and it's part of it. It's part of holding them accountable. People need to be held accountable if they are not, especially when it comes to people of power, when it comes to people that have responsibilities. Yena yi, ñi nga xam ne ñoo nekk ci sa ron, dañ la dee ragal one, wala because they are sort of a fan. Seetal Gambian musicians yi, ñaata si ñoom ñooy biiral fii, ñaata si ñoom ñoo dee live that carefree attitude. Nga seet suñ poto yi nga xam ne dañ am businesses or they have holding public offices. Xale bu jigéen bugg a liggéey, nga ne kooku ne foog mu tëdd ak yow, wala balaa nga ko xaaye foog mu tëdd ak yow, foog mu am ak yow sex, foog mu nekk ak yow. Are those things fair to the public when somebody has all the qualifications?
I think, no, I accept. Like I said to you, your platform is your platform, and you're entitled to say or talk about anything that you feel is relevant. It's good for your platform. I totally agree with that. What I'm saying is just the name bi ngeen a use, I don't think it tallies with what you guys do. To be honest with you.
Yeah, but to my
Man, bañuma.
is from talents and the other 5%, the only
Foofu mu ngee break. Mu ngee break, ñëwaatal, waxaatal loolu, mu ngi dafa break.
If 95% of what we do is talent promotion, and you can go back to our website right now, the average video you will see there, the average post we see there have, I mean, 10,000, 15,000, 20,000 people that saw it, and like 100,000, 200,000 is there. Demal nga seet Kitaabu, for example, am na something we put a few days ago.
Well, Let me tell you something, Pa Usman. I think sometimes we are deceived by the amount of people that we have watching or liking or saying that it's positive. I think we are deceived by that. Ñun Gambien, xam nga naka lañ mel. Ñun duñ dee wax nit dëgga.
Dara nekk lu nga xam ne sax we're not comfortable, we will still go and watch it, we'll still go and like it, we'll still go and comment positive on it. Not necessarily meaning ne yow li nga wax, because tey su ma fi calloon nit di joo di ko wax ne ko man de Gambia Talent di war a change seen tur bi, that person will agree with me and then turn around, come to you di seetaan di te du la wax sax, du musa mention ci yow ne da nga war a change seen name bi. I think this name, it's a concern to a lot of people. Anyway, I think we should move on from it. Si yow la des, waaye man tey su ma sañoon, because li nga def lu rafet la, may ma may ma, li nga def Waaw, li nga def lu rafet la, and I do not disagree with it.
That last Okay, go ahead.
Whatever you want to do on your platform is your platform, you're entitled to it, but name bi nga ne demee ñun moom mooy suñ problème. Name boobu lañ fa ne moom nga war a génne, or you have a slot that is just for Gambia Talent. Waaye pour mu tuddaati Gambia Talent, Pa Ousmane, I think you need to think about it again, because let me tell you something. Waxal sa bala ma laa wax, am na benn error. Oh, du error sax, yéen si yéen doon ko dee gisee error, but ñëwal, am na loo bëgg a wax, waxal ba pare.
No, it's just like you are saying. When I just told you that 95% of what we do is positive, and the numbers are there. You can go check it. You check all the stories you will see there. 95% of this minimum laa la wax de is all positive. That is geared towards empowering and saying positive about somebody. Then that same person turns around and does something, and we write it to say it in order. Ñaareel soo seetee story mel noonu suñ ko bindee, it's not only geared towards
I am getting, I am getting, Pa Ousmane, I'm getting a lot of messengers saying that they can't hear you. Ñu ne duñ nekku di la dégga. And it's very interesting. I'm getting messages on Messenger saying they can hear you, and it's very interesting.
Okay, how is that now? Can they hear me? Or can you hear me?
I man, I can man, I can hear you. So how man ak lu tax nit ñi dégguñ bu baax? Man, I can hear you.
Okay. Ma gaay wax rek su fekkee ne ñu ngi ma ñu ngi ma ñu ngi ma
Waaw, ok. Su fekkee yéen a ngi dégg Pa Ousmane, wax leen ko yéen, bindal leen yéen a ngi dégg, su dee yéen a ngi dégg Pa Ousmane waaye please.
Yes, they can say ne ñu ngi dégg, ñu ngi jégal.
Okay, I've got some flashes. So wow.
Ok, waaw, su fekkee ne ñu ngi dégg rek, ñu ngi baalu axa bu baax a baax a baax ci loolu. Suñ mébét ak yéene rek mooy pour ñu wax li ñoo waxtaan yëpp ngeen dégg ko, and that's what it is. So di jégalu si loolu bu baax. Su fekkee ne ngeen dégg, Fatmata, li ma doon wax ci gannaaw rek mooy if 95% of what we are doing, again, you know ne at the end of the day, Gambians ak ñun li ñoo def, you can never satisfy everybody, and everyone is entitled to their opinion.
No.
And yow, in reality sax dinaa la wax ne la it's not only the Gambian Talents name that you are talking about. Am na ñu lifin sax ba ne change your name to Gambia Haters Promoter, not Gambian Talents Promotion. Sometimes ma gis comments, I laugh. Lu tax Gambia du dem show is something that we have ever been critic for since we formed it. Tambambalu show yi Ramatulaay bi right now is something that people are critiquing that we need to change it. Arts dafa need to be creative, one, and you have something called artistic poetic license to be able to manipulate the rules of art to suit your need. Ba pare, media dafa complicated because you have divergent views. Any story, any article, anything you publish, people will see it in a different way. So in this situation, you feel loolu, I feel differently than them, because I feel like what we are doing is holding our people accountable, and we are making a lot of positive impact in society by being critical of people. It's making people watch their back, and for that reason, unfortunately, we are not able to stop it. We are not going to stop it, inshallah, and we will not change the name. If ku defut duñ wax, ku defut dara, gisuñ dara, jiñuñ la dara, duñ wax. Te kenn rek nag war nga ñàkk a bañ ku la buñ bul bañ ñu jiñ la doma, waaye buñ la fekk ngay soccoo eeli liir nag, Fatmata, waaye suñ la ko jiñee fekk la nga ko
Waaye Pa Ousmane, mos danga ma bëgg a wax ne ci cases yi ngeen wax yëpp o ci li ngeen wax yëpp, you are 100% right, is accurate. Loolu nga ma bëgg a wax ne.
In this situation, ñun our responsibility is to report and for people to decide. And like I said, duñ dee create dara. Suñu waxee dara si Fatmata, we reach out to Fatmata pour yow nga ñëw nga clear sa boppa. Yow loo wax des na si public bi to agree with you or disagree with you. Dañ la ko jiiñ and majority of the time
Yeah, but yéen da ngeen dee reach out to nit. Pa Ousmane, I didn't want to go into this with you, but I didn't want to go into this with you, but I have to go into it. Da ngeen dee reach out to nit ki. Man lu ma gëm mooy da ngeen dee yëgal nit ki li ngeen a about pour def. Nekkul ne da ngeen ko reach out pour mu clarify boppam or pour mu wan lifin. No, Da ngeen dee yëgal, because I remember on one occasion, mooy Baye Babu bi mu fi woyee woy boobu noonu ne Fatmata Koka bla bla bla, woyam bu neex boobu ndeysaan mu woy ma si mu tombee amoon na dara luy happen tam ci suma life, understand nga? Baye Babu, yow sa boppa bu ma la dégloo Gambia Talent, da nga ne woy boobu noonu Baye Babu woyal na ko ñëpp. If I remember clearly, da nga ne Baye Babu woyal na woy boobu ñëpp. So why is it ne mu woyal ko Fatmata Koka and it's a big deal for Gambia Talent? Foofu, how are you promoting Baye Babu's talent there? You guys actually damage his talent in a way, because Baye Babu, comme ni ko Eva Sarr de waxee, siñ taani tàccu la, mais ma rek ma ñëw, siñ saani tàccu la, right? Sénégalais yi ñu ngi koo dimbale, ñun moom leen yaakaar at that point. Waaye it was like Baye Babu, soo gisee mu daw leen every other week or every other month he is coming ci yéen, yaa ngay wax si Baye Babu. Soo leen paree, the following week ngeen ñëwaat waxaat lu baax ci Baye Babu, next week bi ngeen ñëw wax lu luy damage Baye Babu. So because of woyal na ma woy boobu noonu, Eva Sarr reach out to me and ask me and talk, ñu wax ko. Ma ne ko, Eva, su ma sañoon, you go on air and don't even talk about the boy, don't damage the boy, because yow yaa ngeen ne boy bi lim def waru ko ne blah blah blah. You go for Fatmata Koka, I don't mind. I have a thick skin over it. Xam nga li mooy first time maa ngi ko wax on air. I had a debate with Eva Sarr about it. I said, bul laal boy bi, bàyyi ko, ñëwaat si man. Man gisuma boy bi lu mu def, boy bi man la woyal, man maa ko share. So you attack me, it's fine, but you shouldn't attack Baye Babu over it, because loolu da ngeen defoon affaire ci pour nit ñi jëlee ko dara pour defee ko, da ngeen dee indi controversy si ko loo xam ne nii duñ ko fi woon. Pa Ousmane, sometimes that's how I feel. Come on, come in.
Well, it's important ku nekk nga feel ni nga bugg a feel and what you, and that's why it's called a democracy. Ku nekk, you are entitled to your opinion. Ñun suñ perspective was Gambia ak Sénégal benn bopp la, kenn mënut koo xar ñaar. If Fatoumatta Rahma Koka has something with keneen koo xam ne suñ mbokki Sénégal, yow you are going to Senegal, you are an ambassador of the Gambia di am nekk ci diggante ñaari dëkk yi. If you listen to our analysis ba tey jii, it is the same analysis that we give ne Baye Babu su Fatoumatta Rahma Koka jotee ak am Lala la woon or whatever her name is, Baye Babu, yow sa responsibility dafa war a nekk nga ñëw si diggante ñaari jigéen ñi nii, nga am jubóole leen nga
Foofu ngeen wrong, foofu ngeen wrong. Baye Babu didn't even know. Foofu ngeen wrong, da ngeen ma war a laaj. Baye Babu didn't even know I have a controversy with kii. Baye Babu daf ma call man. I will tell you the truth today. Baye Babu called me and say suma woy bii de moo nekk suma woy bi génn SNA. Ñu wax si like a previous day before, ñu wax si the next day bi ma ne ko, Baye Babu, man lii neex na ma de, man lii de ba ma si dóorale sax naa ko like. Man maa ko wax loolu. Mu def ko ba pare dugal ko si Facebook, ba pare send ma ko si WhatsApp bi, understand nga? Mu tombee nag loolu. Baye Babu bi mu tombee loolu, he didn't even know much about it. Pa Ousmane, doo mun a wax ne Facebook bi lu faa xew yëpp Pa Ousmane xam na ko. Sometimes things happen te doo dee xam ne kii am na lu happen. So loolu moo tax I feel so guilty and I feel so bad that he shouldn't take.
Xam nga ne ñun reach out nañ to yow, man maag Eva Sarr, I've been in the picture with everything that happened with you and Eva Sarr.
No, you didn't reach out to me. Eva Sarr reach out to me. You reach out. Wow.
Reach out de. Ma ne la I have been in the picture with everything that happened with you and Eva Sarr ci loolu, by the way, and every single thing that happened, and we discussed it. Te du yow kenn, dañ la reach out Baye Babu, but you did not honor the invitation. Baye Babu didn't honor the invitation. We went ahead and did our analysis.
No, Eva Sarr never invited me to come.
Soo ñëwoon nga
You guys didn't. Man man du may ragal coow.
Soo ñëwoon
Man dawuma coow.
Information, right? When Eva reached out to you, it was for you to give the information. But you said, comme li nga wax nii ne, we should not even mention Baye Babu. Nañ focus ci yow.
Because defut dara.
Nañ focus ci yow. And this wasn't
Baye Babu defut dara. Man maa def.
Point. It wasn't about yow ak Lala. Baye Babu the celebrity that is kind of looking like is taking side. Comme li nga wax noonu, tombé mooy indi ay gaaf.
Ay gaaf.
Yow yaa ngi am loolu dina defal la loolu, and it was very convincing ne song bi songi gaaruwaale la. Li ma ko waxee, man du ma dee jël benn crédit. Ñun suñ boppa jëngul bu ñu Baye Babu defal, the same lyrics la use foofu noonu, the same lyrics la use, defal na ko Ami.
So naka la nekkee gaaruwaale? Yow defal na leen ko, it's okay. Mu defal ko keneen, it's wrong.
Waxee si ending bi dalaa ne, ok, mu ngi la faa jëy, you are a strong woman, xaw ma lan ci kaw ci kaw. Am na certain things that he said that was kind of very much look like, okay, daf laa defanteel, he's fighting your battle for you. It's unfortunate that that wasn't the case. Waaye comme li ma wax rek, I'm glad ñun reach out nañ to yow, reach out nañ to at the end of the day, we ended up doing our analysis. It's left for people to judge.
The focus wasn't on yow. Yow ak Lala di ngeen doon reyante ba gannaaw ëllëg tamit, and we didn't have
And that wasn't even the case. Moo tax ma ne yéen, sometimes you live on speculation. That wasn't me and Lala were not even reyante. Anyway, let's move on from that.
Dama ne di ngeen doon reyante ba gannaaw ëllëg. Focus bi foofu was Bai Babu doing a song for you, which looks like ñun people bring this thing to our attention. Comme li ma la wax, Bai Babu man, he's not my friend. People bring stuff to us and am ñoo xam ne ok, noonu lañ ko gisee. Bai Babu as a musician, su seetee si ñoom Pape Diouf yi moo àndal ak ñeneen ak ñeneen, ñooñu all they do is ñu jéem a rafetal te it was nice. Man suma opinion dina doon
Waaw, léegi waaw, mun naa ñëw foofu pour ñu move on from it. Waaw, mun naa ñëw foofu pour ñu move on from it. Su fekkee da ngeen ne Bai Babu moom da ngeen ko doon jàppale foofu, musicien la ak yooyu, dama feel ne ŋàññe ngeen Bai Babu so many times. So léegi on that occasion, lu ngeen waroon a def mooy comme Eva Sarr, li ma ko advice ba ma wax waaw ne xëj na dina def loolu, xalaatee ko woon noonu, she could have done that. Bai Babu, xoole leen ko seen raka te yéen a ko bëgg a jàppale, yéen ngeen a promote talent pour mu dem further. Dama feel ne boobu on that occasion munoon ngeen a dem underground ngeen wax, because saaga bi bu mu xapu ne da ngeen ko wax Pa Ousmane, ñëpp dégg ko, ñëpp ñëw taxaw wax Bai Babu ne lu mu def dafa wrong. So boobu noonu dama feel ne waroon ngeen a wax ak moom soo ne ko ah déglul de boy, celebrate nga fii nga teg sa tànka, waruloo faa teg sa tànka, because yéen ni ngeen ko réyalee moo tax Pape Diouf gis ko, li ngeen ko réyalee moo tax keneen ak keneen, because Eva Sarr daf ma ko wax carrément, daf ma ne Fatoumatta Coker, lii nekkul ne dañ ma ko wax de, man maa gis vidéo bi, ma gis ne loolu Bai Babu waru koo def. So xam nga kooku kenn waxu ko, dafa ne moom moo ko gisal boppam. Waaye anyway, we're gonna move on from that because this is about you today. We're not here to talk about, and I don't want my platform to be a controversy platform. I just want a nice and easy, cool platform. So let's move on from that. Anyway.
You are the loolu lañ la jàppale, si loolu lañ laa jàppale.
Waaw, léegi am na ok, gannaaw buñ jógee ci talent ak yi ngeen def yëpp, yéen a ngi def liggéey bu rafet, nekkul ne nekkul doon def liggéey bu rafet de. Name bi rek laa amoon problem with, and I can see comment say the same people are saying ne name bi rek soo leen ko mënoon a change, because soo leen ko change rek ñun may nun anything loo leen indi si show bi, still nit ñi nañ xam ne ok, maa ngi dem lii laay demal. Waaye xam nga li it's confusing, like I said. Soo gisee may repeat suma boppa foofu fii, ñi nga xam ne ñu ngi dugga si léegi di seetaan, maa ngi leen a dalal, di leen nuyu, di leen ziare yéen ñëpp, di leen wax ne tey suma invite bi Pa Ousmane Diouf la, te xam naa ne kii moom ñëpp a ko xam, Gambie yëpp xam nañ ko, Amérique yëpp xam nañ ko, ah foo xalaat ci àddina xam nañ ko. Mu def na liggéey bu baax a baax, wax dëgg ne Yàlla, macha Allah. Ak li ñoo wax ne sax ne daf ko dee def di ko ŋàññe nit ñi wala léegi-léegi sax, to be honest with you, comme ni mu ko waxee rek, dafa ne moom dafa wax li nga xam ne loolu la nit di def. Moom ma jëlee ci moom leena mu ne ku boot bukki, ku boot taw naka ku naka la Pa Ousmane? Waaw, ku boot bukki xaj boobu la.
Ñuy promote mooy ku boot bukki xaj boobu la. Ñaareel, bu kenn buñ bañ ñu ji la duma, waaye buñ la fekk ngay soccoo eeli liir. Loolu it dama koy faral di wax saa su nekk, the same philosophy, and that's what I try to live by myself. I'm not ni tey suñ ma xamaloon ay at ma nekk ci ko am nekkoon am all over the place, and people are always happy, matter of fact, to see and hear Pa Ous being talked about. So comme ni nga ko waxee rek, ñeneen ñu move on.
I'm sure a lot of people have a lot to say about you, and they have so many stuff against you, but it's like they just don't have the time to talk about it. People always want to move on from this kind of stuff. So seetloo controversy ñi ko bëgga ci Facebook bi ñëpp xam nañ ñan la, ba pare xam nañ ne bariwul. It's just a little group anyway, and people don't want to be involved in that. Waaye mun nañoo wax ci yow, nekkul ne am you're not perfect, I am not perfect. Nit ñi mun nañoo wax ci nit every day. Waaye anyway, apart from promoting talent and li ñoo nekk di wax nii, su gis nañ la nga yëngatu ci lu baree bari, yaa ngi MC ba pare, gis naa la am na benn time duggoon nga ci politics nag di ci wax. Am benn jamono ma dégg nit ñi naan Pa Ousmane sax Yaya Jammeh la farle loon. Xam nga ñu jékkee-jékkee ëlbatiku waat ne Pa Ousmane farlelu Yaya Jammeh, he is so totally against Yaya Jammeh. Waaye nit ñi mun a understand bu baax a baax, xam fi nga waxee. Man dama la dee against yéen, waaye at that point I didn't see it that way. Man li ma gisoon mooy dama feeloon rek ne he is being fair, he is being neutral. Su gisee si fii fu wrong mu wax fa, mu gis fii fu right mu wax fa. Man noonu laa ko gisee woon. Waaye yow yaay ndey mi la bi tey, leeralal ñu ko si sa involvement ci politique. Li ci wax bari na.
Thank you very Comme li nga wax ne yi ma yëngu is all art. Li ma la wax ne man ci art laay dox. Ku ma bugg a jàppa nga jàppale ma ci art, ku ma bugg a xañ art ma far bàyyi la yow. Yàgg naa ko wax and I stand by that. It's something that I mean a lot. Now, li nga wax ci politique bi, ñun we are not specialized in Te ba tey jii am na ñu ñu ci jàpp di ñu si wax. Suñ purpose and mandate is to promote Gambian talents. And for the longest, we have been writing and talking about all politicians on our platform. Suñ Lu Tax Gambia Dem show bi, we have never tried to allow any institution, any individual. And li nga wax ni, matter of fact, ñi nekkoon ci struggle bi, ñu bari ñooñu daan jiiñ ne Yaya Jammeh lañ faral. Why? Because some of them would come and want us to promote a specific agenda. Ñu bañ ba tëdda si suuf ne duñ promote seen agenda. We are not there to babysit or promote any political party, anybody's agenda. We have written stories about Modou Sabally, longest bi ñoo nekk si government bi, Savage, ñoo xam ne ñu ngi liggéey ak government bi. We have written and stories and talked about people that are die hard anti Yaya Jammeh si jamono jooju, ñu mel ni ñoom Banka Mane, ñoom Fatou Camara, ñoom Mama Linguère, so many different people. Imam Babali Ndok, people don't know, go and check Imam Babali's profile. It will say Alaska. I created Imam Babali's Facebook page. I, Pa Usman, managed Imam Babali's website. I, Pa Usman, was the one doing the updates and saying everything about Imam Babali. Bi moo ñëw America, di America, suma nekk foofu on a personal basis. Ci suma lifin, waaye suma ak yu nag ñu interview ko sentiment diggante sëy.
Yaa ngi break, yaa ngi break, Pa Ousmane, yaa ngi break. Waaw, maa ngi laa dégg, waaye daf dee break.
Okay, is it better now?
Waaw, ñëw na, waaw.
Ma ne Imam Babali, I created his Facebook page, I created his website, I updated it and managed it until this minute. Skype am beeg all of everything he has, social media. His decision to stay in America was made in my apartment, in my bedroom in Alaska. Suma jabar a ngi ñoo seetaan. Imam Babali, this can be verified with him until this minute. Suma imam la, suma kilifa la. I have argued with Imam Babali for inviting him on Sentiment Show pour ñu waxtaan ci sëy, diggante jëkkër ak jabar, whatever. Mu ñëw foofu bugg a faa wax wax Yaya Jammeh. No, Imam, with all due respect, we brought you here pour waxtaanee sëy. Sentiment Show duñ fa waxtaanee politics. Am na show yu bari yoo def not political. We don't tamit ba gannaaw, unless mu nekk lu extra necessary, comme time impact we kaaw dañ dee kaaw ñu save all political discussions ba lu
Mu ngi
affaire yi. Waaw, Lawyer Darboe, we've talked about different things, different programs yoo xam ne we discuss politics, but one thing we never want allowed to happen is for people to dictate us, to say, okay, radio yëpp, just because online radio yëpp ñu ngi doon connect to seen press conference, online radios yëpp ñu ngi doon promote benn agenda, ñu ne dañ ko war a promote, ñu lànk ba bañ tëdd ci suuf. Su defee nag lebel ñu si lebel ñu ne Yaya Jammeh, rawatina about having
Déggaatuñ la, gars yi déggaatuñ la, Pa Ousmane. Ñu bari déggaatuñ la. Man dama foog ne da nga war a move away from where you are, because reception bi daal fana moo baaxut. Fana nga drive away a little bit. I don't know.
Okay. Bàyyi ma change li. Is it gonna be better now?
Waaw, maa ngi laa dégg.
Is it better? Waaw, su fekkee ne gaa yaa ngi ñoo dégg rek.
Su fekkee, maa ngi jégalu ci ñàkk a dégg bi ngeen ay dégg Pa Ousmane Diouf, waaye bu fekkee yéen a ngi ko dégg, jox leen ñu flash rek ñu xam ne yaa ngi ko dégg, ndax ñu mën a jekkali waxtaan bi. Yéen a ngi dégg Pa Ousmane Diouf?
Ok, su fekkee ne gaa yaa ngi dégg, yow yaa ngi maa dégg, right? Yow yaa ngi maa dégg, right?
Bindal ma yes waay, wala nga flashal ma su fekkee yaa ngi dégg Pa Ousmane Diouf. Waaw, gaa yi ngi lay dégg. Waa, jekkali Pa Ousmane. Jërëjëf Hadi
Li ma la wax is one clear example. Maag moom, we are producing a documentary about his life and everything that he went through. All of this, a lot of these clips were shot in Alaska. Te bi ma demee Gambia, commencé nañ di si liggéey, by the way. Maag Imam, whenever I brought him to our platform, He always wanted to talk about Yaya Jammeh. Whenever we needed to talk about Yaya Jammeh, we will do it, su fekkee ne dafa am anything to do with politics. But any show bu ma ko invite, mu bugg a faa wax Yaya Jammeh te nekkutoon Yaya Jammeh, at some point daf ma ne du ñëwaat Gambian Talents because moom duñ ko tënka. Ma ne ko ñu nit nag doo ñëw ñu invite la ci show that has to talk about love, nga ne danga faa indi Yaya Jammeh, that has to talk about relationships ak biir kër yi, néegi sëy yi, nga ne danga faa wax Yaya Jammeh. So whenever there was need to participate in political activities, we participated in those political activities, but we refused to allow ourselves to be talked about. I was talking about Yankuba Toure celebrating 25 years of marriage, moom ak jabaram. Ñu binda loolu, gaay ŋàññe ñu si, xas ñu si, wax ñu si lu nekk, ne ok, we are promoting Yaya Jammeh's agenda and stuff. Déedéet, man ay maag ñoom banka maa nekk ñi yëngatu ci politique bi, ñi si saf sàppa, ñii sumay koto lañ, ñoo xam ne dama yàgga deal ak ñoom. Under no circumstance would I have left them, would I have quit them. And primarily loolu bokk na si lu tax dew ma Banjul for 13 good years, because with Yaya Jammeh's administration, it was guilty by association, and I know that very well. And because I associated with people, I could have been victimized to a great extent because of loolu. And we continue to do what we do and give a fair and balanced platform and give equal opportunities. Te ba tey ji loolu lañ continuer. A lot of UDP folks wala a lot of APRC folks would think ne okay, ñun we are with the Barrow government. We are not with Barrow government. We are not with UDP. We are not with NRP. We are not with PPP or any of these parties. If we feel like what they are doing is worth enough newsworthy item for us to share with our people, we will, but not them dictating us, not them inviting us to their platforms or giving us things that they want us to promote or put up there. We have not done it before, te duñ ko def te ba tey jii we are not going to do that. So to tell you the truth, Pa Ous benn yoon la mosa vote Gambia, benn election bu ma fa fekka, te jamono jooju noonu am it's a long time ago. Time boobu Yaya Jammeh fa nekkoon sax, te vote lu ma woon Yaya Jammeh ndoog jamono jooju. I have worked with him though ci Gamsen's reconciliation bi. He helped us actually. And si jamono jooju pour ñu def Gamsen's reconciliation bi ma laa wax ni, he endorsed the event and it made a lot of Gambian businesses and people to actually endorse that event. Su ngeen seetee Gamsen's reconciliation video bi sax, moom mu ngi ci video boobu, moom Yaya Jammeh. But besides loolu, awma anything much loo xam ne maa ngi ko doon def ak ñoom am ministers yeeg ñoom ñi yëpp, ambassadors yi. If I needed to interview them, ñoom Cheikh Omar Faye, they granted me interview, just like if I wanted to interview other people that were in the struggle, and they granted me interview. And I believe ne si time political impasse bi, we played a major role too, because we equally had our audience. And at that point, it was only a stupid Gambian, I'm sorry to say, who would have sat there and say ne bokkuma si politics, duma participate ci politics, politics is not my agenda, because jamono jooju it was a matter of life and death, te dëkk baa ngi tollu woon foo xam ne everybody should have been able to use their platform to educate and inform Gambians about what was going on. And we played a major role towards getting the Gambia to where it is today. Fatmata, yaa ngi mute sa boppa.
Waaw, dama mute woon because dama suma mute ña sound bi gën a baax, moo tax ma mute woon suma boppa. Maa ngi jàng ci yow, maa ngi jàng ci Blue Jeans bi, di jàng ci ñi nga xam ne ñooy expert yi. Anyway, ñu daal di puus rek, di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi jot a dugg si léegi nii, di leen nuyu yéen ñëpp seen tur ak seen sant, di leen dalal ak jàmm, di leen wax ne suñu gan bi tey umpowu leen, mooy Pa Ousmane Diouf, ñu xam ci xamee ko ci Gambia Talent, even though Gambian Talent Promotion, even though try nañ fi earlier on pour wax ko ne ko discourage ko ne ko ne change tur bi, because tur gi daal méngoowut ak àndut ak yi gars yi di def léegi léegi. Waaye yow daal nangoogut, waaye ba tey dañu def pétition sax against tur bi. Loolu la ñoo def, ñëpp sign ko, su boobaa di nga change nag, Pa Ousmane. Anyway, ñu ngi leen a dalal yéen ñi jot a dugg si léegi nii. Dañu waxtaan ak Pa Ousmane rek, wax ñu jaar-jaaram, wax ñu ci lim nekk fi mu nekk nii, ak dugga ci yëfi media tamit ak moom ak Pa Ousmane Diouf. Pa Ousmane, waaw, laal nañ léegi ci politique, wax nga ci lu am fayda, am solo. Waaye naka nga gisee, comme yow yaa ngi ci media, yaa ngi interview nit ñi, naka nga gisee Gambien bi, naka la dee xoolee nit boo bokkul ci moom lim bokk rek, naka la la dee xoolee? Gis nga ne loolu mu ngi destroy society ndax la?
Waaw, I have said this multiple times, and comme ñu ngi just jógee wax ci politique bi, depuis bu Yaya Jammeh di nekk président, like I said, I am on record on lu tax Gambia du dem show. Eva Sarr duma ci bàyyi may fen tamit, where I have said it ne Gambia ñu bari si ñun dañ foog ne Yaya Jammeh mooy suñ problème. He is actually, he wasn't our problem. He was a great chunk of the problem, but our problems are ourselves, ñun suñ boppa, suñ jëmmi boppa.
And I continue to say this. Dafa am certain things yoo xam ne man dama dee continue di ko bring back to our, I mean, mind through our platforms or suma platforms, whatever I can have the opportunity to do so. So li nga wax noonu lu am solo la, Fatmata. It's my way or the highway. We don't live and let others live. Luñ bugga rek. And the sad part is we cannot even engage each other productively. We cannot engage each other maturely. Suma d'accordut ak yow rek, I resort to character assassination, I resort to name callings, I resort to di la toggal yenn sax, di la fental loo xam ne defuloo ko, ci loo xam ne is very unfortunate. Nga toog outright, just because somebody dafa disagree ak yow, nga decide pour blackmail kooku, nga decide just because you don't like somebody's guts, di nga create something against the person. Lan la laa njëriñ? Loolu moo tax ba demuñ. If you're talking about media nag ci Gambia, suma personal view ak understanding ak li ma dunda working in the media for I'm over 15 years now, dama gis ne Gambians xamuñ media, xamuñ the role of the media, how powerful it is and the impact it can actually have on our society, have on the society, both positive and negative impacts yoo xam ne media war nam koo mun a create. We don't know that. Fulaaluñ ko, faydaaluñ ko, te ku nekk si media ñu bari dañ naan dafa am time wala bàyyi leen yi dafa difin. And it's not only comme ñiy def shows yi wala lii sax, art in general laa wax. Only if we know how much revenue, how much money lii dafa dem ba amee trickle down effect, even suñ government bi si boppam. Bu yàggul rek maa ngi gis Mati Ami Jobe mu jabari Alaaji Manka mu ngi binda something like that. Even the government bi ñoo binda media bill bi, government yu passé moom ñooñu waxuñ leen sax, government yi Jawara ak Yaya Jammeh, but even this new government bi ñoo def seen blueprint bi, they did not actually include anything that has to do with music, arts ak culture foofu noonu. Dañoo Mati Ami Jobe has to bring that to their attention and actually write a special document to present it to them so that they included it as part of the blueprint, which is very unfortunate because government bi gisee wuñ ko noonu. I have made reference to our neighbor Senegal on a regular basis of how su lamba jotee foofu, Fatmata Rahma Kuka, imam yi sax ak religious leaders yi dañoo toog pour seetaan télé, borom bitig yi dañoo jaay ba mel ni lan. I mean, képp ku am dara looy jaay, muy jaaykat yi yére yi, muy jaaykat yi lekka yi, lépp looy jaay, loo jaay mu jar. Soo jaayu woon sax, yow sa bopp nga jar. Mbër yi make seen xaalis, promoters yi make seen xaalis, state bi make seen xaalis, ñu fay tax. Everybody involved makes money. Everybody who has a platform makes money. It's a revenue generating business, but our people are not seeing this. Ñun ñi nekk ci media bi, xam nga ko, ñu ngi struggle day and night, 24/7, pour tontu ko mel ni Mami Jane nga xam ne moom suma number one hater la. Daf may xool, xolam bi di bon, mu ngi ci Atlanta naan waaw, da nga waroon a prepare. Moom daf ma laygal boppam rek, ndeysaan. I mean that in a positive way. Mu ngi ma challenge.
I know, I know.
As we speak,
Ndeysaan.
I already told you, dama liggéey ba wàcce ni overnight, ñëw dugga ci traffic bi. Suma second job is working to drive Uber taxi. Then suma paree interview bi, ma delluwaat. Fu ma dawalee ak suma kër is an hour plus drive. It doesn't make sense ma dem toog ci suma studio bi, pare dawalaat another hour fii, def fi 2, 3 hours. I would rather stay here and do it. 12 years, 11 years maa ngi def li ma def nii. Su ma amoon lu ma bugg ak lu ma gënal, Fatmata, jamono ji suma television station bu mel ni CNN laay amee, suma radio station bu mel ni BBC laay amee. Maa ngi toog ci suma studio di liggéeyal kenn. Have to maintain a full part time job, run some business in order to be able to support li ma def. Why? Because our people don't value media, don't value art. They see us as entertainers. They see us as foolish, useless people. They see us, for the most part, la la wax nii de, all we get from our people for the most part is "Keep it up." They don't know what we have to do to keep these platforms running, to bring them the programs, the shows, and the different things that we bring on a regular basis. Te moo tax nag Mami Jane maa bañ demuma toog ci studio boobu di ñàkk xaalis de fag ne maa ngi jël 2 hours nii ci laay em. Soo ko bëggutee nga dem fu la neex laa wax. Jërëjëf, Fatmata.
Ah, Pa Ousmane Diouf, no entertain nga nag. Waaw, li nga wax noonu, Pa Ousmane, lu am solo la. Te I totally agree with you. Nit ñi lan lañ dee gis rek mooy ñun ñëw toog wax bi lañ gis, waaye gisuñ lan moo nekk ci ci gannaaw. Lii it's time consuming. Loolu waxtaan nañ ko, Pa Ousmane, ba pare man ak yow. And it balaa maa wax foofu sax, dama la ko laaj, nga answer ko sa boppa. Can you let people know that how you fund this, how you support this? There is a lot of money involved in this and people don't see. Dañ fa ne dañ ibi Facebook rek, ñëw toog rek ne ok, toog naa Facebook rek, dugga naa Facebook. No, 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 there is a lot of money involved. Can you talk about that a little bit? Ñu dugga ci foofu rek.
Before this Facebook Live and all of that came, we had the Gambian Talents Radio, which of course, one, we had to have a website. And that website, you have to pay for the domain name. You have to pay for the hosting of the website. If somebody is to design it or do anything on there, you have to be able to pay for those services. In addition to loolu tamit, da nga am pour am a server in order to be able to host the radio on it. Lii yëpp xaalis la boo xam ne da nga koo def. Suñ paree, if people miss the show, jamono jooju live amul, nga xam ne da nga koo video dom ko Facebook mu nekk fa, da nga am pour def ko on SoundCloud for people who miss it to listen to it. SoundCloud googu da nga am pour fay on a monthly basis in order to keep that up, to have a full active unlimited SoundCloud account, ak yeneen things yoo xam ne ñu ngi leen a def on a daily basis to get this running. Now that Facebook Live came, fi nga nekk nii, yow xam nga ne Blue Jeans gi nga use nii in order to be able to connect ak man, dañ koo fay every month, is paid monthly. In addition to loolu, telephone numbers yi gars yi di use pour mun a call radio bi pour participate, nga am nombi Sweden, am nombi Germany, am nombi Angleterre. We pay these things every month. You pay, nga am dëkk bu nekk, ku nekk foofu bugga na nga am number. Suñ defee suuf yenn criticize wala ñu laajte lu tax amuleen nombi Germany, lu tax amuleen nombi France. Do they know that we have to pay for these things? It's cost about 9.99 a month. So pour nga am nombi Germany, maintain ko rek for one year, Fatoumatta Rahma Kuka, is $120 to maintain one number for dëkk bu nekk. $120, $120 pour Sweden, $120 for America. Now soo bëggee am 15 numbers, how much are you talking about here in the year that you are going to spend? So if people know what is involved, so si nekkee internet am ko, machine si nga use, I use cameras to broadcast some of my stuff. Machine si nga use, laptop bi, heavy duty machines yoo xam ne is great, is you need to have a good and fast computer boo xam ne dina mun a carry out, accommodate video yi nga run, audio files yi nga run, ak everything that you are doing. Software yu nga use, da nga am pour pay for them. Only if they know. Ñun ñi ci bokk nag am team ñu nekk Gambia, ngay fayal ñooñu internet, di leen jox paas ñuy dem all the time, ngay liggéey ak jigéen ñi, yéen jigéen ñi ni nga solo nii
Thank you. Thank you very much.
Génn ci lii. Little do they know ne you probably spend 3 hours pour get yourself ready for this show. Yaa ngi sol sa yére. Yéen jigéen ñi, mbuba bu ngeen sol benn yoon, Pa Ous, yenn yi damaa dem train sax, exercise laa la wax de, ba pare ñëw di same jersey bi ma sol, because man kenn fayalut ma bill si for the most part, the same jersey bi ma sol pour dem trainer ko, ma ñëw toog defee ko show. I do that sometimes because dama xam naka la, but I know you women will not do that. I do these things with Eva, dama ko def ak Jallo, I do it with a lot of them. So cepe yi maa liggéeyal, suñ toogee ci plateforme bi war a def lii, dañ am pour look good, they am pour look nice. Suñ ko defutee, ñu ngi leen a critique. Xam naa ne fiñ toll nii ñu ngi laa bàyyi xel. Xoolal Fatmata, ñii yaa ngi naan xoolal rouge bu pink bi mu def, xoolal musóoram bu orange bi, xoolal lii, xoolal lee, ñu ngi jéem a critique. Su fekkee ne mbuba bi nga sol dafa xaw a tilim fii wala xaw a modde, ñu ngi laa jéem a critique si yooyu noonu. You have to look good, you have to be on point. Sa musóor bi, fi nga toog, sa background bi, they are looking at everything that you do. And honestly, it is very important to actually get some money to get these things done. Gambian businesses for the longest didn't, ñoom it seen boppa fu government bi fulaalut media, businesses yi fulaaluñ media. They barely advertise with us. Koo wax, oh, man nit ñi xam nañ ma ba pare. Little do they know ne you can never have enough of advertisement, you can never have enough of marketing. Pour kenn nit xam la, nga am benn store wala benn location for whatever business you have, you can end up having 10, 15, nga amee franchise boo xam ne, I mean, you will end up having other people working for you. Sa business bi gën a grow. Multi-trillion dollar businesses, Walmart, Sam's Club, different companies in America, ñoom Google, ñoom am ñi nga xam ne they have all the platforms sax, ba tey ñu ngi advertise. Amazon, they have all the platform, they have all it takes to be able to promote themselves because they have millions and millions or billions of customers, but they still go about advertising. Mu war laa xamal ne advertisement lu am solo la through the media, and they don't take it seriously for the most part. I mean, man, moo tax you barely hear any advert on Gambian Talents, because I know the platform that we have.
Last week rek laa ko jógee wax ak benn company, Fatmata. They came to me, bugga ñu advertise leen. Liñ ma offer is way less than man suma monthly bills yi. Maa ngi def li ma def with ñi ma liggéeyal. We probably don't get paid from it. At the end of the day, they want li ma liggéeyal. I may probably not pay. Suñ toogee dégg ma advertise benn, ñaar, ñetti, ñu ne, "Ah, Pa Ous, léegi ñu ngi am xaalis, ana suñu wàlla li ñoo joxe?" Even take, I would rather continue to struggle what I am doing than somebody who don't know how much we are spending and what we are going through to get this thing done. Ordinary citizens yi kenn du ñun ci keep it up and you are doing a good job. Su loolu doon joxe million ne kon jamono ji ay millionnaire lañ, Fatmata. But that's all for the most part what we hear. But then honestly, ñun on our part though, we have some loyal people ñoo xam ne am ñu ñoo jàppale, di ñu donate, di ñu help, di sànni loxo surut every month sax, every other month, ak lum ndaw ndaw. Ni ma ko waxee, suñ dugalee benn thing wala am benn nit ku ñu déglu seetaan ñu, kooku su by the time you are done with this video, you see 2000, 3000, 5000 people ñu ko seetaan. Fatmata Rama Kuka, ñooñu yëpp ku nekk su la joxoon $1 or £1, ndekoon fi nga toog nii ak ni nga defee nii programme bi doo ko doon defee nii. You will buy better equipment. Doo toog foofu noonu di ronal sa boppa blue jeans bi di struggle with some of these things. You will have a technician who will be doing those things. That jekk ñaar ñetti caméra, kii jëlee side bi, kii jëlee side bi, kii jël sa kanam bu rafet bi, bu ko defee mu professional, neex bi bugg a dee.
That's right.
Waaye loolu, that's why you are doing it nii di xale pour use blue jeans ak lii te lii la ok ñu in the same field. Man fekkee ko use speaking for myself and for talent, oh boy, dama leen interview, gars yi wax ko, ñu ne ma keep it up, keep it up. Nii keep it up ka moo la jifo fandi dennu sayentel keta millionnaire ti, because keep it up, keep it up nka wole mooy waato waate ne keep it up rek la ñoo dégga. So dañ ci dégga enough nag of keep it up. It will be nice, we appreciate it, it's positive reinforcement. Waaye mooy tax yenn ngeen soxla ñu def programmes, mënuñoo def programmes yi. Mooy tax ngeen soxla ñu pour ñu def yenn yi, mënuñ koy def. Mooy tax Pa Ous toog si moto pour def show. Mooy tax amin am keneen ak keneen di def leneen loo xam ne dafa taxale te xamuñ lu tax nga koo def. Mooy li ma la wax si gannaaw ne la kii seetaan audience bi lu mu bugg a gis rek mooy finished product bi, and will be quick pour actually critique ko without actually knowing the struggles that you go through. I think I have buttressed on a lot of these issues, Fatmata.
Thank you very much, thank you very much, Pa Ous. Kontaan naa trop. Laal nga foofu noonu ni ma bëggee nga laal ko. Lu ma lépp lépp lu ma ci yokk rek damay yàqa waxtaan bi fi mu nekk nii. Man li ma ci mun a sànni mooy rek ne appreciation bi bu ñu ko doon joxe sax tane na, but the fact ne we are not even appreciated, it's another thing. And the saddest part is ne it's not even coming from viewers yi. Sometimes it's us as well. Ñun ñu toog si media bi, ñun ñoo nekk di ŋaañante, ñun ñoo nekk di toroxalante, ñun ñoo nekk di play dirty games each other si ron si suufa suuf. Waaye comme ni ma ko waxee rek, tey bési Pa Ousmane la, loolu bésam dina ñëw, because Yuma Wali am na lu moo cook si ron. Ñun ñëpp ñu toog waxtaane lan lañ nekk, lan moo nekk di ñu affect. So fi nga ansa noonu neex na ma lool, waaye tamit terewut ne ñu ngi laa invitaat nga ñëwaat, ñun ñëpp ñu toog, ñu nekk ci media bi, parce que ñu ngi try pour indi ñëpp together, ñu toog waxtaan pour nit ñi gis fan moo métti ci ñun. Ak su fekkee ne ñoom dañ gëm ne ñun lu ñoo def, ñu ngi def lu rafet, ñu ngi def lu baax, ñoom ñoo ñu ci war a jàppale, ñoo ñu war a dimbali. Parce que division bi dëgg la jóge na ñun suñ side de, waaye division bi tamit si viewers yi tamit nañ ñoom tamit nañ defaraat seen toogaay, parce que yëpp si demut yoon de. Comme li nga wax rek, liñ ci dee dugal bari na lool, kenn mënut ñu koo fay. Buñ startoon tey sax di si make money, dafa fekk yàgg luusoon nga lu baree bari bala ngaa start di make. You will not even break even for the next 2 to 3 years. Comme li nga wax, ñun jigéen tey dañoo bugg a sanse, bugg a def. Tey su ma sañoon mbuba bi su ma neexee, waaye nag man blame ma kenn, suma boppa laa blame. Bu fekkee man maa def suma boppa bi ne, hey, maa ngi dem Facebook Live, dama war a sol lu ees, dama war a sol lu lii de, kon man maa sonal suma boppa. Waaye bu ma neexoon tey ma jël mbuba bi di ko sol saa yu ma ñëw Facebook Live, mu tilim kenn du ko xam because kenn nekkut suma kër, mu set kenn du ko xam parce que kenn nekkut suma kër. Ma jël ko def ko as a uniform, ñëw di ko sol, di ci waxee bët bu set. Moo ma noppaloon, moo gënoon ci man. Waaye society moo ma alaawut ma def loolu. Su ma ko defoon benn wala ñaar wala ñetti yoon, ñu ŋàñña ma ŋàñña bu méttee méttee méttee. Bu yàggee sax dangaa soof nit ñi. Xoolal de, because of li ma sol mooy tax nit ñi nañoo naan, ah, kii dama demati ci show ya wala nee ni. Yeah, there is always something to pick on. Waaye anyway, comme lu ma dee wax rek, tey li ñu fi indi tey mooy waxtaane yëfi Pa Ousmane Diouf. Waaye nag fi ma la Waaw, ñëwal.
Dama fa bëgg a thing wax ni dama ko waxtaan ak Papis, soxna mi bindali ci kër gi, in an interview, so it's public. Mu xamal ma ne after this season, most likely they will quit. This is like about a month ago or so biñ amee that interview. But guess what? Bi gaay di door is we had them on Celeb Avenue and I gave them all of these things. Ne leen, you will get to a point where keep it up gi ak yéen a ngi def a good job will get in your head. People will compliment you so much. The demand for your service will get too much, and then you will start to buy more and more stuff. Li nga def dafa too overwhelming. You want to have it perfect. Ba nga xam ne before you realize it, you are putting in so much time, so much resources and everything. Ba nga xam ne at the end of the day, like, do yow doo mun a keep up with loolu. Su boobaa nag you will start to break. Yenn nga toog sax hate sa boppa because yaa ngi def loo xam ne mu ngi la xañ bill boo doon war a mun a fay wala feneen foo doon méegee xaalis or certain thing. Suma maas gi li ñu keep going for the most part is the passion for it. I can tell you, I know so many people ñoo xam ne ñëw nañ commencé di def li ñoo def, may leen one year, they could not keep up with it. Waaye man, part of this, dama dem ba edda suma boppa ne, one, let me continue to do what I'm doing to actually inspire people and use it as my contribution towards the development of my country. Two, it is therapeutic for me being on media and doing the things that I do and touching lives. Loolu rek is enough for me. Su ma si amut xaalis sax, su ma si amee xaalis, great, waaye su ma si amut xaalis, kontaante gi ma ci am at the end of the day rek is therapeutic for me. It relieves me, and that alone is good enough. That keeps me going because it's passion, is something that I love doing. And like I said, lii ñëpp a ma ko xamee, from my family to, I mean, suma am siblings yi, suma, I mean, am jabar ak ñëpp dem nañ ba waxtaan si, and they ended up accepting me for who I am and the things that I love to do, and even started supporting me through it. It has to be a big struggle. Some of the challenges yi ma def lu bari all the time, nga dégg si all kind of ŋàñña, all kinds of wax. I mean, comme ni laa waxee nii, te yenn yi ñun nag suñ part Gambian artists yi, ma jël this opportunity wax leen, yenn yi dañ maa call, ma buddi leen jaar ak ñoom fu garaaw, because ku nekk si ñoom ñu ngi feel ne kële ngaa gën a support, kële ngaa gën a farle, ki ngaa lii, ki ngaa lele, and they don't know what you have to go through just because ñoom am nañ dara, yow mënuloo koo def, wala wax nañ la dara, yow mënuloo koo post on time, wala defuloo lii, ñu am seen perception ne yow da nga leen xeeb wala yow jàppale wuloo leen, da ngaa wujjee kële ngaa lii, kële ngaa lele. Te man loolu duma leen ko dee bàyyee. When they bring that up me, I kind of take time to actually school them and educate them and tell them some of the struggles I go through and ask them ne suñ buggee ma jàppale leen, are they paying me to do that? Suñ buggee ma jàppale leen, what they can do? Some of them, even to share your video or like it or say certain things sax duñ ko mun a def, but they always come back to you for help pour nga jàppale leen. So ma use that opportunity to actually remind everybody, from the businesses to the public to the government to ñoo lifin, kuñ gis si ñun ngay def dara, you love what you do, dinañ seet naka lañ see jàppee to change your life. Moo gën ñu bàyyi ba nga bàyyi, ba nga jeexal, ba nga quit, ñu commencé naan ndeysaan, aka moo aayoon si lii, wala aka moo munoon lii, aka moo munoon lële, wala seet nuñ laa jàppale, wala ba nga dee ñu laa jéem a celebrate. Bu ma kenn def ma dee te joxuloo ma dërëm. Jërëjëf.
Pa Ousmane, sa attitude bi nag laa bëgg a ñëw, parce que a lot of people find you very arrogant. Some people say you have no remorse, and ñeneen ñi ñu ne moom dafa xamut boppam rek. Fi tax man ma laal foofu mooy sa jabar a tax may wax. She's very quiet, she's a lady, she's dafa am dignity, dafa am personality, dafa am class. Naka la dee dundee lii? Ndax moom nit ñi dinañ ko dee attack because of your behavior? Foofu laa bëggoon a ñëw.
No, to tell you the truth, suma jabar moom suma jabar la, but ab jawrin la, ab yaram la. She's quiet. She follows what I do and can support me in it. Ci nim ma ci mun a supporté. We have that understanding. She barely interferes ci li ma def. I have succeeded in educating her ak ñi suma mbokk yépp ne man maa nekk ci media bi, man maa choose pour def lii, te ku boot bukki xaj boobu la. And anything before it happens, I discuss it with her. Coming here, mbuba mi ma sol nii, su ma la waxee ne la suma jabara ma ko génneel, jox ma ko, ma indi ko. She is very privy to the fact ne maa ngi am ak yow interview, and she's the one that picked it and gave it. I was leaving démb ci guddi laa génn ci la ma man beneen mbuba ma jox, mbuba bi moo ko génnee jox ma ne ma ngaa sol mbuba. So she doesn't interfere, and Yàlla def na bariwut xarit, bariwut àndandoor. Déggee ñu lay wax ne Yàlla mais bi dafa xamoon ne Pa Ous nii laa mel, mu tànnal ma jabar ju mel noonu nga xam ne du Something loo xam ne dina like kind of yàq xel bi, wala su waree happen tamit, if there is anything happen, even including controversies, man I come and discuss it. Du may xaar yéen ay egsi si suma family. Man, I'm one person that believes in communication so much, te képp ku ma dealal, they know that about me. I love to communicate and communicate on time. So duma xaar ba mu déggee dara si biti ma door ko koo wax. I will come and discuss it with her on multiple occasions. So by the time waroon a egsi si moom sax, fekk na moom yëg na ko ba pare anyway. And if she was to react, she's gotten to a point that she learned to actually deal with the few who had actually even tried to do it in the past, to block them, pour ñu xam ne liggéeyam, we separate our life with the work. Ndax neex na ko si biir xolam nag? Déedéet. Man mii suma boppa, yi ñuy wax ci man yu bari neexuma. Ah, ku sañoon ñu ne la yaa fi gën maam, yaa fi toj, yaa def li, yaa def lele, waaye bari na yiñ may wax, yuñ may yekka.
Pa Ousmane, xaaral ma dugg foofu, daxaa ma dugg foofu. Yow yaa wax fii ne yow lu bari li ñoo wax si yow neexu la, waaye but you don't come across like that. You come across as a very ignorant person though, to be honest with you, because yéen yi ni ngay ñëwee ñëw toog di wax, xaaral, xaaral, ni ngay ñëwee, ni ngay ñëwee, ni ngay léegi-léegi ni ngay ñëwee di wax, dama dee ne non, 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 kii yëgu dara si yaramam. Non, Pa Ousmane nit la. Pa Ousmane faale na nit ñi. Pa Ousmane faale wu dara. Nit a ngi toog di jooy because of lu Pa Ousmane wax, waaye Pa Ousmane keewut.
Because dama develop a thick skin. Te suñ waxee ci man, suñ waxee ci man, I take it. Su dee lu ma defut la, ma bàyyi noonu. Ci gannaaw wax nga ma some of the things that you would ask me probably. Nene Cham Gaye toogut fi ne Pa Ous amut kayit, Pa Ous Yaya Jammeh la, Pa Ous lii, Pa Ous lele. Li Nene Cham yekk Pa Ous yëpp si kaw suuf, you think I like it? You think my family like it? No, they don't. Ndax dama toog, mus ngaa toog gis fu ma tontoo Nene Cham wala ma def dara? Déedéet. Musuma waxtu dem Gambie jotee, dew ma Gambie ñëw, am naa kayit ndax aw ma kayit. So certain things, you don't have to respond to everybody. You don't have to hate on everybody. You don't have to just come up with like all kinds of lii. Ku boot bukki xaj boobu la, maa ko yàgga wax te muy dëgga. It's something that I believe in. Ku boot bukki xaj boobu la. That's just the bottom line. So at the end of the day, yow dem na ñëw na yëpp, one has to be just able to develop a thick skin. Li nga def soo si toppee nit ñi, Fatmata, doo dem fen. If you're just gonna listen to people, because loo def am nañ nuñ ko interpréter, lu ma def am nañ nuñ ko interpréter, loo def am nañ nuñ ko interpréter. So soo toogee foofu ne nit yi wax mu dama edda suma boppa, lépp lu ma def, honestly, dama ko dee calculate bu baax a baax a baax. I look at the impact and the implications that it will have either on me or other people and whatsoever. As long as my conscience is clear about it, I don't really am duma si dee pay lii. But then suñ ma waxee dara, dinaa prepare suma mind, xam ne man maa ko def. Like barki démb rek la laa ni, ñaar ñetti fan lu passé, somebody wrote a story, wrote something on their timeline and we shared it. At the end of the day, ñi gis lifin boobu noonu, suñ audience bi interpreted it differently. Ñi were in support of the person, ñi were against the person. And the person, because of ñi ko against, mu ne naa génne story bi. Ma ne ko déedéet. The next minute, oh, suma private thing la, danga ma war a laaj. Ma ne ko duñ la laaj anything, you things like that. Su fekkee ne yow xam nga ko bi nga share sa opinion, sa opinion nga share, ñeneen ñi seen opinion lañ share about you. It's unfortunate that their opinion is not in favor with what you wanted them to share, but you knew better. So the only safara foofu noonu mooy nga xam loolu noonu. But comme li nga wax ci gannaaw rek, Fatmata, our people are not used to the media. Xamuñ naka la ñuy utilize media bi, and we think that we can be free to put whatever. I challenge people to watch the content that they put on social media, because anybody can interpret it anyhow and it will mean something else, Fatmata.
Ok, ni ñi jot a dugg si léegi rek, comme ni ma ko waxee rek, tey suma gan bi moom Pa Ousmane Diouf la. Ñëpp xam ngeen kan mooy Pa Ousmane Diouf. Ku su ma fi bëggee toog sax di waxati moom mooy kan rek is understatement, because moom jaay na boppam ba pare. Te moom tey sax ni moo waxee ak man nii tey, di ngeen xam ne Pa Ousmane Diouf nekk na koo xam ne nekkut koy jékki-jékki rek ba mbax ko rek mu daanu. Moom su stickee to ne lii la, stick to it and he's kon tey interview bi wane na kii mooy Pa Ousmane Diouf, nii la mel. Kon nañ leen ko bàyyi ak ni mel rek. Waaye ba tey rek ñu ngi demandé na change turi Gambia Talent. Gambia Talent bi bëgguñ ko, na ko change. Petition bi dañ koo binda, man maa koo binda jox ko Mami Jane, Mami Jane jox magi.
Until unless people were to start even supporting Gambian Talent and financing Gambian Talent, then su boobaa ñu mun a am te boobu. Waaye yow finance loo Gambian Talent, yow joxuloo Gambian Talent money, the next minute ngeen ne da ngaa demand pour Gambian Talent. Loolu nag tooñ rombut loolu nag, sister nag, su dee dañoo waxante dëgg rek, tooñ rombut loolu de.
Nangu naa, nangu naa.
Waaye léegi ma ñëw si feena Pa Ousmane. Jamono bële passé toog naa fi di déglu nit yi di wax ne yow léegi-léegi di leen call, like doo share seen affaire, doo comment ci seen affaire. Suñ la bëggoon nga defal leen dara, promote leen dara, boobu moom I totally agree sax. Waaye ba tey rek naa require answer from you. Suñ bëggee nga promote leen, doo dee nangu ak yooyu, because danga leen dee wax all the time ne doo leen ñu dee support comme financially. Loolu lu ma dégg la, doo leen ñu dee support financially. Lan moo tax man ma war leen a jàppale? Loolu lu am la ndax lu amul la?
Du lu am. I will tell you lan moo am. Man, when it comes to commenting and being on Facebook, su ma la waxee ne la I don't spend a lot of time on Facebook. I will just break my day for you today. Wax naa la dama liggéey 11 si guddi ba 7 si suba. Waka dugga si trafic bi pour war a dem taxi ji. Su ma nekkutoon di def ak yow interview bi, dama taxi 2 hours, fay suma app bi, fay suma oto, taxaw pour def interview bi. Su may pare delluwaat naa si trafic bi. Su ma wàccee 1:30 laay wàcca. Right now it's 10:56. 1:30 laay wàcca pour dem am take over from suma jabar. Moom mu dem liggéey 2 o'clock, man ma dem jëli suma xale yi school, ñëw dimbale leen ñu def seen homework yi. By the time ma pare, ma feed leen ba tëddaat di nelawaat, dama war a liggéey waat tey si guddi at 11 o'clock. So nit yi di dugal dara Facebook dina toj. Besides liñ ma send WhatsApp, luñ ma send message and things that I am send, wala li nga xam ne ñi maa liggéeyal ñoo ko put up. I, Pa Usman, personally don't have a lot of time or spend a lot of time on Facebook. It may look like it because dinaa jël benn 5 minutes suma téléphone bi, li ma binda wala li ma post, ma post ko, jeexal naa si. Su ma ko posté, share ko, jeexal naa si. I barely have sleep. I'm always on Facebook. Dafay billahi, and I am not aware of it. And it could be hard to believe because they're always seeing Pa Ous sharing stuff, because I just do that and I'm out of it. The rest of it, duma koy gaaw a gis. Xanaa ma nekk di def suma programme and people are live interacting with me. Jamono jooju su loolu passé, duma ko def. Now, coming back to the answer that you told me, I take it upon myself, the question you asked me, upon myself. Suma nit contact anything, which is what majority of our people do, and I find it to be very unfair. Comme ni nga ko wax, a lot of those people, same people, they would barely comment, they will barely, barely participate in anything. Ñenn ñi sax with ñun suñ platform bi, comme ni nga ko waxee, because of the negative connotation that people associate with us, they will barely even watch you live or share or like what you do. Instead, what they do is they go, am na ko xam ne dafa ma ko explainal ne Dafa am pour taal ko mute benn side bi just because bëggut mu gis ne man maa ngi live, mu ñoo seetaan.
After.
Some people are that, they barely share what you do. But guess what? Nga toog am sa foundation, nga dégg Pa Ousmane ngay woy si seen noppay every day, jàppale leen ñu, jàppale leen ñu, we are about to quit what we doing, jàppale leen ñu financially, su ngeen bëggee ñu continuer, you pay deaf ear to it. Nga toog am with everything that Pa Ous said, everything that Pa Ous goes through, breaking it down on multiple occasions. Li ma break down sa platform bi, I have done it on our platform on so many occasions. Ba ñi maa liggéeyal xame ñett dafa wax ne moom tedda nag koo xam ne 85 years la am, moom si boppam mu ñaana ñaana ñaan ba sona. He said it over and over, mel ni ku bugg a gédda. Su ñoo def suñ show bi, suñ platform bi, we pledge for people to support us, to donate us on the programs we do. They refuse to do so. I mean, ñu xam ko. Ma toog bés nga contact ma out of the blue, bugg a tagga suma juróom-ñaari maam about the good job that I am doing, and you want to tell me yaa ngi def lu nice, lii ak lii ak lii ak lii. Oh, suma brother dafa feebar, dama bugg a pour nga am risal ko fon, wala am ñun dañ am this charity here in the UK, dañ bugg a yónnee container Gambia, nga bugg nga raka woy o suma cousin, ma bugg a pour nga jàppale ko, promote ko, wala nga def lii. Dama dee use that opportunity to actually educate you ne la ak anybody who said these things to you, suñ la waxee seen digganteeg Yàlla, they will tell you ne la Pa Ous de wax na ma ne this is not a condition for him to do what I have to do, what I want him to do, but laaj na ma ne it will be nice and appreciated su ma leen munee jàppale, because individually yow soo ñu jàppalee, jox ñu $1 or $2, keneen jox ñu $2, keneen jox ñu $5, ñun dinañ mun a continuer di def li ñoo def. That way yow soo demee ba soxla ñu pour ñun ñu use suñ plateforme bi pour support la, dina yomba. But yow soo ñëwee nga confirmal ma ne ñun ñu ngi laa defal, ñu ngi def liggéey bu rafet, which means that yow you've been following, nga even reference to good things that you think we did that is gonna make me feel good, which means you are followed. Te man óor na ma ne those things that you said I did, When I was doing them or talking about them, wax naa ne nga jàppale ñu. For example, me going to Banjul, bi ma demee Banjul, I used my resources to do a lot of the things that I did, and so many people appreciated that, that tell me, yaa ngi def lii, yaa ngi def lele, yaa ngi def lele. Depuis ma dem Banjul, yaa ngi ko wax fii. That's how much I know how big our platform is, because from bi ma génnee Seattle, New York, I started to recognize me. Ma ñëw Brussels foofu, people recognize me. Ma dem Banjul, dem Sénégal, fépp fu ma dem, people recognize me and remember me. Bi ma jógee Atlanta last weekend, si grocery store laa nekk, benn xale bu jigéen dugg si biir motom bi, dem bay move my si suma moto bi rek, mu wàcc si motom bi, ñëwaat ba si man pour nuyu ma, pour féliciter ma, pour wax ma how good a job I am doing and how much they are following me and showing me the interest and referencing certain things that we did or certain things. Ku ñëw ne la yaa ngi defar suma sëy, yaa ngi def lii, yaa ngi def lele. Yow sa sëy demoon na ba tas, ñoom Pa Ousmane def sentiments mook Jallow Jerry si loo xam the next minute yow nga toog donatuloo, supportuloo, ba pare nga ñëw ne na Pa Ous jàppa si sa mag, wala na Pa Ous jàppa si sa rakka, wala na la Pa Ous promotal project A, B and C. Te yow bi nga seen loolu Pa Ous, xamuloo ndax Pa Ous ang si taxi. Yow call nga Pa Ous, Pa Ous jëlut téléphone, xamuloo ndax Pa Ous a ngi liggéey, xamuloo ndax Pa Ous keroog fay na bilam. Fatoumatta Rahma, yenn yi mu dem to an extent boo xam ne even internet radio bi si boppam doog dañ ko dog because mënuma koo fay. So yow nga jox ma dara pour ñu promote ko, jamono jooju man aw ma internet bu ma promote yow sa product or sa service or whatever you want. At the end of the day, you want to tell me ne, ok, waaw, promote lu ma ko jox, wala dafa pick and choose, wala suma birthday passé na bindalut ma, defut lii, defut lele. Ma ne man Pa Ous de, I am very, very, very contented. Lu ma mun laa dee def, lu si des ma bàyyi ko noonu, te ñi ma liggéeyal yëpp, I encourage them for us to do that. So it's unfortunate nag ne people will think that way, but until and unless Gambians start to support us, jël li ñoo def farata di ci dugal seen alal, honestly, I don't believe ne they should be able to dictate or, I mean, be able to maneuver or remote control us as to what we do and what we don't do. Loolu mooy suma tontu si loolu, Fatoumatta. You wanna refer to a specific instance?
No, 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 no.
Since dañ la wax.
No, no, no. Xam nga suma yow xam nga fi ma waxee sax, soo defee sa advert in ne yaa ngi indi si tur sangam, there will people who will send you messages Messenger, which is fine, and it is good that they're sending these messages because they need sometimes clarification. Nit ki wax nga, yow xam nga tey express nga sa boppa, wax nga ko, xëy na moom xameewu ko woon noonu, waaye tey leeralal nga ko ne ko lii moo tax ma def nii ak nii ak nii. Du ma ñëw naan la.
Thing is, they know, because comme ni ma ko wax, xaw ma kenn, waaye man ni ma waxee yow nii noonu laa def yëpp. I can be very respectful and people and try to educate people, inform them about what they don't know. So it's unfortunate soo jaaree nit yi foofu, you end up misinterpreting it completely, and that is what a lot of our people do, unfortunately though. Go ahead.
Waaw, comme que ansa nga foofu noonu, lifin léegi ñu dugg si fenn rek, parce que léegi tey time jaam ñu mooy sentiment. Gis nañ leen nga indi sentiment show Celeb Avenue, ngay indi Gambia, lu tax Gambia du dem. Naka la lii yëpp ñëwee? Waaw, naka la lii yëpp ñëwee?
Jërëjëf, Fatmata. The longest show on the Gambian Talents platform mooy the Gambian Talent Show, which of course man maa ko doon def bi ma résumé radio bi and platform bi alone, and I connected it with Paradise FM in the Gambia and did it for a couple of years. And Anna Sarr ñoo join ma, man maak Anna Sarr ñu ko def. Mu ngi nii nag jamono ji moom mooy loolu, she am na lu ko day ca Xanjara and she's not able to come back and do that show. But a lot of things change and evolve. Right now, I'm not doing that show, and I'm glad to announce that on the 17th of next month, I have a new girl called Madina Gay. She's coming up, and she will be the one doing it starting next month. Dinañ resume that show, and that is the show basically foo xam ne fa lañ daan am that exclusive interview with our talents. Mostly loolu la, to talk about different things, ñu am events coming up, ñu ñëw promote ko def lifin. That's show that's coming up. Now, when it comes to after loolu, lu tax Gambia du Dem was the next show. Maak Eva Sarr, we do it. Eva, of course, knew about our platform and what we do, and she actually reached out, ñu waxtaan maak moom, and we decided to come up with a show that we were going to use to talk about the issues that are critically affecting the country. It's a very controversial show, moom tamit, and addresses a lot of things, mostly politics and socio-cultural events or things yoo xam ne ñu ngi happen ci dëkk bi. Of course, as the platform grew, We have to make changes. And Lu Tax Gambia Du Dem is mostly specialized now. Actually, moom lañ def specially to just specialize on the politics, because ñu ngi am yeneen programs and it would look like duplication of effort su ñëwee laal ci culture bi, laal ci lii, te fekk am nañ yeneen programmes yoo xam ne ñu ngi ko def. So Lu Tax Gambia Du Dem is specifically dedicated to discussing politics now, mooy the second show. And basically, like I said, we talked about different things on different occasions and it's been there for years. Te foog naa ne lu yàgg dëgg la. Te with that show, ñiy laajte all the time, ñun we ask a question. Lu tax foo ko dégg question la, lu tax Gambia du dem? Question lañ laajte. So every week, yi Gambian si di def, yi Pa Ous di def, yi Fatoumatta Rahma Koko di def, yi Eva Sarr di def, yi Président Barrow di def, yi Halifa Sallah ak keneen ak keneen di def ba tax suñu dëkk bi du dem kanam, yooyu la ñoo waxtaanee ci show boobu noonu. Te question lañ fa laajte, but people always think ne it's a negative name, we should change the name, nangam ak nangam. Now su loolu weesoo, Sentiment show came up, and Sentiments, of course, is a show that has to do with love and relationship, pour defar néegi sëy yi. And when Jallow Jerry and I am at each other, dafa mel ni dafa am loo bëgg a wax.
Waaw, dama doon bëgg a wax ne sentiment mu nekk lu nga xam ne ñun as Gambien loo nekkut loo xam ne lu ñoo gaaw a indi ci public la, lu nit di ragal la pour indi ko waxtaanee ko. Yow nga daal di ko jëree ne ko tap, tee ko sa loxo, teg ko ci table bi. Everybody loved it. Ñëpp am na ñëpp. Man nag suma maas sax xaloon naa laa boycott si yéenay de, waaye sentiment bi su ñëwee dama day yàkkamti, damaa ñëw dugga. Te léegi-léegi sax dama laa send message si ron ne la maa ngi seetaan de, waaye maa ngi seetaan si beneen kër gi, comme mel ni dama dee duggee si radio bi. Xaw ma na fàttaliku nga loolu, dama la daan tooñee loolu. Waaw, because amoon na, yaa ngi fàttaliku, amoon na benn jamono nit ñi sonaloon nañ ma ne damaa liggéey ak Gambia Talent, ma sonnoon si loolu nag. Soo léegi yéen soo leen nekkee live, du ma dee bëgg nit ñi xam ne sax maa ngi live. So ma waxtaan ko yéen mooy daal naan maa ngi fi de, maa ngi seetaan de, waaye maa ngi si gannaaw, you understand? Waaye sentiment pa nga nekk góor indi ko ba pare, soo koy waxtaan yaa ngi ko waxtaan with passion, yaa ngi am jabar. Loolu dama si kontaan trop. Nekk na benn show boo xam ne nga ree def ak yaa sa team bi, ma like ko trop. Li tax ma gën koo like mooy normally su nit ki amee jabar, mu ngi moytu fi moo laal ak fi moo teg tànka. Normally Gambien bi ñeme ñu te indi façon bu mel ni teg ko openly, ñëpp di ko gis, because it takes time for people to adapt to it, to adjust to it, to accept it. Te yow da nga ko indi fanaa first time nga indi ko rek, people accept it and adjust to it. Léegi-léegi mu dem sa benn ñi fii ne hé, Pa Ousmane lim indi tey dafa ëppa, dafa ëppal de, dina ko ëppal parce que da nga ëppal nag Pa Ousmane. Léegi-léegi nga xumbal affaire si, tàngal ko, dangaa laal fenn rek ñu ne la Pa Ousmane nee na nga ëppal rek, cuun ko cuule nag mu dem ñëwal.
Comme li rek Fatoumatta ne ku nekk ak sa opinion. Te man Pa Ousmane dama jàngatu live my life for me. Public opinion or what the next person thinks about me, as long as feeluma ne dama infringe on your rights, sa dama ñëw dugga sa personal space, honestly, si li ma def, I think ne boromam war na ma ko mun a respectal. Te duma dee tob rek def anything. Dëkk bi dina touch ba you will barely see us talk about it, barely, ba time bi jot pour ñu wax ko. Suma làmmiñ bi aka moo nekk di essence si affaire yi this am town hall ak di Siga Jaañ uncle Ousainou Darboe lifin bi, but platforms yëpp a ngi see wax, duñ ci wax ba dimanche. Mandu nañ ci mandu goo xam ne duñ ci wax ba dimanche because plateforme boobu lañ ko jagleel. So lépp lu ma def dama ko dee xalaataat, segg ko ba pare. Su àggee si yenn level yi, ma waxtaan seeg suma jabar. If I know it's gonna get to, gis nga loo gis lu nekk sentiments gi nga wax noonu, we have gotten a slogan, Mark Jallow, when we talk about it, which is you need to be able to communicate, compromise and sacrifice. These are three things yoo xam ne we preach them on Sentiment Show, and it's very important. Te maak suma jabar, we've gotten to that point where I will communicate any and all of these things. Suñ come up with a topic ne lii la ñoo waxtaanee, I mean, yenn yi moom si boppam mu yokkal ma si xel. I have tell you, I told you ne la am na time soo xam ne maa ngi def show, suma jabar a ngi toog suma boor. This last Tuesday maa ngi def show di talk about spending quality time. Demal nga seet ko, di nga gis suma jabar ak maa sexal, di nga gis loxoom bi mu ngi maa sexal ci beginning show bi.
Sexal tamit, Pa Ous, sexal tamit.
Demal Gambian Talents nga seet bi maa def
Non, Pa Ous na yoon na ku réew nga nag. Non, ami ami Pa Ous nag dafa réew de.
spending quality di nga gis mu ngi Mu ngi maa sexal strawberries, demal nga seet ko. So su ma def shows yooyu du lu ma nëbbu. Li nga wax, for example, am na shows yi ma def kër am def koog Natasha. Loolu bi ma dem kër Natasha, where we talk about spicing of the bedroom, which is something we bring occasionally. Waaye Gambians yi kenn bañut yi show bu neex, waxtaan waxi mbëggeel. Mbëggeel dafa neex, Fatmata. Léegi tey ma cuqala si sentiments, mbëggeel dafa neex.
Bare cam.
Ku ne neexul.
Maa nangu.
Laa wax ku ne amul di happy life danga ko.
Maa nangu.
So Xam ne I can guarantee.
Sentiment. Ma ne la Ak tur giñ laa wax nga change yëpp daal, sentiment doo ko fi change.
def.
Sentiment daal, sentiment la. Sentiment daal dafay defar fu ne. No, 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 no. Look at the positive side, look at the positive side. Nit ñaa ngi cee jàng, ñu ngi cee xam lu nga xam ne xamuñ ko ci woon, ñu ngi cee jëlee loo xam ne.
Déedéet, boo Noonu su lañ ci dee am doo. On the other hand, people that, okay, ñoo foog ñu foog ne waaw, dafa disrespectful, dafa yàqu, but like I told you, we brought religious leaders. Indi nañ ku mel ni Imam Cissé mu waxtaan si things about am comme jëkkër ak jabar war a am blow job for each other, wala I mean am do certain things for each other. Am nañ ku mel ni Imam Baba di waxtaanee certain
Watch your tongue. Commencé nga, watch your tongue. This is my platform. Watch your tongue.
I'm sorry.
Dama laa tooñ, dama laa tooñ. I'm just joking, I'm just joking.
But we talk about different things yoo xam ne dafa affect the society. Gis nga leen ma dee naxari yéen ay Fatmata, suñ nit yi dañ bugg a pretend so much, even things that they love. Di nga gis, I can guarantee you la ay imam dañoo toog di ñu déglu, ay religious leaders ñoo toog di ñu déglu, ay politicians ak am big pla lifin kilifa community.
Wuy Pa Ousmane.
Am we made say yu bari defal nañ leen fii, issues yu bari address nañ leen fii yoo xam ne it touches the daily life of the people. We have people that come and give us their life stories. We talk about it and it help them change. Jëkkër ak jabar, occasionally nga toog gis ma share those testimonies, ñu ma text, ñu ma bàyyil audios, ñu ma bàyyil voice messages ñoo xam ne help nañ leen. Like recently nii rek di scene nga xam ne ñu ngi doon waxtaanee loolu, yow muy ki nga xam ne dafa bugg a sëy moom ak am faram bi nekkal 7 years, papaam ne du ko ko may because moom Pël la, jëkkëram di supposed husband am to be the Olof. When we had that discussion was solely, eventually what am I doing? I'm connecting that lady with Imam Babali pour mu dem waxtaan ak parents ci xale bu jigéen bi pour seet ndax dinañ ko mun a convince. So we are doing a lot of things yoo xam ne people will ask me questions. We have even become counselors indirectly ñoo xam ne we are not satisfied on a lot of things yoo xam ne ñu ngi ko discuss di ko waxtaanee. But the thing is, Gambians yi dina ñëw, kenn bëggut fi sa jabar di la feccal, kenn bañut ko, kenn bañut sa jëkkër di la feccal, kenn bañut sa jëkkër di la wax wax yu rafet, kenn bañut sa jëkkër di la def loo xam ne dafay ñoxal xoli nag di ikkati sa xol bi sa furu faara gi. Waaye suñ toogee ci biir public bi, we wanna act like angels and stuff. I can tell you, Sentiments is one of our best shows, and of course maa ngi Santa Jallow for actually being that strong woman that came up with me to discuss idea bi and agree to everything, and she is very strong through thick and thin. Teewut ko join moom tamit. We've been accused of everything ne maa moom dañ nekk, she is seen as a sex object by a lot of guys ñoo xam ne dañoo seetaan, I mean, Sentiments rek, the next minute ñu foog ne ah waaw, kii because of li moo wax nii mun nañ koo harass. I can tell you, she goes through so much through Sentiments, so much harassment, and she's a very respected and respectful woman that's doing the things that she is doing.
Very Responsible.
The same suma jabar, like I said, a lot of times suma jabar dafa nekk foofu noonu while maa ngi, not a lot of times, Tuesday gi maa def Sentiments doog su ma xëyee suba damaa dem exercise, su ma ñëwee fekk suma jabar defar na ndéewoo bu neex, ñu toog bokka ndéewoo maag moom ba correct, ma dem dugga ci studio bi def suma show, su ma génnee ñu ànda dem jëli suñ xale yi wala def whatever. Besides Sentiments man si dooma jot because maa ngi suma lànk bu riche tegu ci temps.
Macha Allah. Kon macha Allah, kontaan naa trop wax nga foofu noonu, because this is how we create difference anyway. Te ñun dama feel ne ñi indi difference si seen plateforme yi dañ ko war a rafetlu. Nekkut ne comme li nga wax, nekkut ne dañ ko dee def pour disrespect people and stuff like that, non. Waaye Pa Ousmane Diouf elaborate na loolu, wane na boppam, wax na foofu, te foog naa ne jàngee nañ ci dara. Di jéggalu nag su fekkee ne wax nañ fi lu nga xam ne waruñ koo wax, ngeen ñu ngi jéggalu. Waaye bu fekkee wax nañ fi lu nga xam ne nag ñu ngi cee jàngee dara, nañ leen ci jëlee dara te xam ne ah noonu la mën a mel. Pa Ousmane, balaa ma
Waane aka di déglu aka ñoo bari ñi waane déglu Sentiments wala ñu xaar bañ dem off air. Suñ ci nekkee ñaareel doo gis ñu bari de, waaye xaaral ba mu jeex nga seet ñu commencé dugga nag di ko seetaan di ko déglu ndanka ndanka. Ci biir plane bi laa nekk, billahi Fatmata, in Brussels, am benn jigéen koo xam ne mu ngi ma yàgga xool fi ma toog ci waiting room bi. Dama dugga ci plane bi rek mu xicca ma ne ma yow ana borom Sentiments moo jëkkëram? Mu ne ko bébi moom la, mu ne ko déedéet du moom. Ma ñëw ñu wan ma vidéo si seen téléphone bi of Sentiments boo xam ne ñu ngi ko circulate on WhatsApp.
Ndeysaan.
Loo xam ne ñoom ñaar ci seen téléphone bi, and they were telling me about Sentiment. Ñii Brussels laa tase Banjul, muy a couple yoo xam ne they have benefited from Sentiment. Yenn yi nag nga am markaas yu ñëw nag wala ci diine yu ñëw xas ñu ŋàññe ñu ne.
Dañ ñàkk yu bari, waaye ñun dañ disclaimer suñ ko def ne whoever is purely adult content, if you are not comfortable, don't watch, don't listen.
Don't watch it.
Disclaimer all. Jërëjëf.
Pa Ousmane, fanaa tey moom jël naa sa time yëpp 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 ak liñ war a waxtaanee. Foog naa waxtaanee nañ ko bu yëpp, tëral nañ yëpp. Waaye nag mooy li ma la wax rek, fii nag xam naa ne doo fi géej, parce que man tam du ma géej sa plateforme. Saa yoo ma soxlee rek, yow, you know where to find me. I'm just a text message away, even though tongoo woon naa leen sometimes sax. Yow tamit xam naa ne su ma la soxlee, su ma la ooyee rek, di nga ñëw, parce que art bi ñun ñëpp a ko bokka, yëpp benn la.
Foofu ne la njëkkeewuloo ko te doo ko mujjee. Ñi ñoo tongoo ba pare ñëwaat si ñun ak a ñoo bari, because ñun defante wu ñoo kenn personally. Ñun ñi
Dama caaxaan, dama caaxaan de, dama leen dem ñëwaat.
Tongoo ak a ñëwaat rek again, beef again wala Gambian because of one thing.
Balaa jooy daaneel, am na foo xam ne foog ma waxtaan, because jamono yële passé déggoon naa la ngay wax, te man dama am benn policy bu nga xam ne dama defoon ne art bi ñun ñëpp a ko bokk, ñun ñëpp a ko war a xëjalante. Waaye Pa Ousmane, keroog dégg naa la nag ngay wax loo xam ne, ah, ma naan, ah, Pa Moussa, Pa Ousmane mi lu muy wax ni, yaa ngi naan ne lépp lu fi waay def si ñun lañ ko gisee ba pare, ñun ñoo ko fi njëkkee. Ah, foofu woo leeralal foofu, Pa Ousmane. Yow foogoo ne da nga war a kontaan nit gis dara ci yow, copy ko, def ko? Loolu dafa laa won ne sa biir xol bi sax ne def nga lu nit mun a royee ba daal di ko daal di def dara. Ñun ñëpp a bokk art bi de.
Waaw, li nga wax noonu am na solo, waaye I will tell you the driving force for that. Si suba si nii rek wax naa la si gannaaw ne la a story about Tiga, and I said it si biir story bi. Soo demee nga seet ko, she is not one of those women that are copycatting, nga xam ne dafa copycat, am gis ku def dara rek mu def ko, and that is the order of the day. Li inspire loolu, to tell you the truth, julli bi dafa jot, ñu send ma a video from Banjul, which I uploaded on our page. Xar yi naka lañ latee biir Banjul this year, just because Yaya Jammeh had monopoly over njaayam xar. This year génn na fa, Gambien si yëpp foog ne mun nañoo daw dem jaayi xar. Su ma la waxee dëgga, honestly, video moo inspire loolu. Ma am programme bu ees bi ma def, loo xam ne bi ma jógee Banjul laa ko create, xool li ma gis Banjul, te bi ma ko dooree léegi bi ma jógee Banjul la. So dama dee seet issue lifin la while maa ngi am free time, maa ngi exercise wala maa ngi drive nii, ma def ko benn one discuss things. So honestly, loolu moo inspire that lii, because everybody wants to sell xar. One, price yaa ngi overshare. Two, there are so many people ba nga xam ne demand bi is higher than the supply, and therefore xar yi jaruñ. So it doesn't make sense. You have a small community, small clientele, small audience, and everybody wants to be engaged in the same thing. Make good sense. Te ñun duñ dee xalaat lu bari, and it is a fact. So ma use different examples. To be frank, I use different examples, maybe because affect na ku nekk, da ngaa seet fu mu la affecté, because wax naa ci jigéen ñi nga xam ne dañoo dem Dubai, ne loolu lañ commencé, ñëpp commencé demam Dubai, ñii dem China, ñëpp commencé dem China. Right now Gambia ñëpp ay fashion designers lañ. Wax naa si musicians si ne su kenn teggee Afro Manding, ñëpp tegg Afro Manding. Right now am Afrobeat, Gambian musicians yëpp a ngi tëgg Afrobeat. Honestly, I said and gave different examples. Ma wax ci media bi tamit ne ñun suñ boppa am na lu bari loo xam ne ñu ngi ko create. When people came, am ku nekk bugg a def the same thing, dafa monotonous. Ku nekk war ngaa creative, diverse lifin, because li nga honestly, damaa toog yenn nit yi screenshot dara, send ma ko, somebody that is doing exactly ñun liñ def wala luñ commencé li. Ku nekk is art bi dafa yaatu, comme ni nga ko waxee, ku nekk war ngaa mun a def lii, but it is good for us to create something lu different from what the next person is doing. Te loolu kat, there is intellectual property. Gambia dañ amut copyright law rek, waaye su amee nit ku def dara, nga toog copy ko, def li moo def, 10 years down the line boroma mun naa ñëw mu suul loolu noonu, and yow sa programme wala nga def mu dem ba successful, ma ñëw, because there is every record that this is my stuff, ma suula si, and at the end of the day I rip you off of all your benefits. Nga wëy, dama ko dee wax Gambian musicians yi, nga dem jël beat jàmbur wala nga dem jël song jàmbur, copy melody bi or copy whatever it is that the person does. At the end of the day, kooku ñëw, yow sa song bi doo si mun a dem faa wan, wala soo si demee faa tamit, boromam mun naa ñëw, yow opportunity bu la si Yàlla may, may ko si moom, sa song bi fi moo dem, moom songam bi àggut fa. Su ko defee mu ñëw suula, ñëw jël all the benefits, because yow da nga def copyright infringement, da nga jël copyright violation, nga jël alal kooku. So ñun Gambien si duñ dee xalaat lu bari, te foofu laa doon waxee. And unfortunately, Unfortunately, I gave several different examples ci musicians yi, ci businessman yi, ñu nekk ci media bi, even politicians yi sax. Everybody just wants to copy one another. Te loolu yóbbuwul dëkk kanam. Nga seetaan Sénégal, ñaata télé channel ñoo fa nekk? They can even be talking about the same thing though in one day, but ku nekk da nga indi sa different perspective of the same thing. Nga seetaan America, seetaan, nothing personal though against anybody. Thank you.
Dégg la, accept naa li nga wax foofu noonu. Pa Ousmane, jërëjëf, thanks for coming. Kontaan naa torop si sa ñëw bi because jàngee naa fi lu bari, te nit ñi xam naa ne tam jàngee nañ fi lu bari, jëlee nañ fi lu bari tamit. Leena rek nag laa xam ne besides everything ak lépp lu nit mun a wax ci Pa Ousmane Diouf, you are a happy guy. Ni sa tànk oyof na, pour gis la nga fecca moom lu gaaw la, pour gis la nga ree lu gaaw la, te pour gis la nga mer tamit lu gaaw la. Parce que léegi-léegi dama dee gis hit bi ñëw rek, ma gis nga wane mer ci saasi, waaye doo dee téye mer bi, parce que ni nga ko wanee noonu ngaa reyee si saasi, noonu ngaa defee happiness. Naw nañ la ci loolu nag. Bul fa ne nit ñi recognize li ngaa def, obviously recognize nañ li ngaa def. Suma maas yi nga xam ne ñu ngi doog a door ci Facebook live bii nii, xëj na maa ngi doon def ci media yàgg na, waaye li ma doon def xëj na ci ron la woon. Dama daan video ñëw upload benn benn because I was not really into Facebook. Mun naa la ne 2, 3 years, 3 years ago I was not really into Facebook. Dama ko daan am rek si video nii rek, mu neex ma rek ma def something. Waaye jàngee naa ci yéen lu baree bari, ci yéen ñëpp maa ngi jàng lu baree bari, bu moo tax ma tam ma mun a indi suma plateforme bi tey. Tey su ma amutoon li ma am nii tey, du ma la mun a indi tey pour ñu waxtaanee li ñoo waxtaanee nii. So di leen wax ne jërëjëf, parce que yéen ñëpp a ngi jàppa. Gis naa ne léegi-léegi nga seen ma lépp lu nga xam ne yaa ngi koo def, yaa ngi ñu koo seen. Ñun dañ see jànga, because fii ñun tamit dañ dee war di wax dëgga. Duñ mun a toog fii ne kii daf ma, man li ma mun a wax mooy nit ki daf la dee inspire, mel ni comme am na Pa Ousmane lu mu def daf ma inspire ba tax ma bugg a cee jëlee dara yokk ci man li ma am, comme li nga wax, def ci suma ay feem, indi ko daal di create something different. Waaye soo ko xoolee ba xoolaat ko, ñun ñëpp we are doing the same thing, we are talking about the same thing but in different languages. Moo tax mooy li ma la doon wax ne am na benn bés bu nga xam ne li yu ma waali ak man luñ waxtaanee woon lu ñoo kuk, dinañ ñëwaat ñun ñëpp nga xam ne ñu ngi ci media bi, ñu toog waxtaanee ko, ñun ñi gis lan moo ñoo nekk di ñu affect ak naka lañ ñoo jaxasee ak ñun naka la ñoo jaxasee suñ boppa ak lan loo xam ne loolu lañ mën a def pour changes am, because fanaa ne ñun tamit bokk nañ ci liy mun a build the new Gambia. Pa Ousmane Diouf, jërëjëf pour sa ñëw bi. Last but not the least, li ma laa laaj mooy lan nga foog ne moom mooy the way forward to the new Gambia ak this new government?
Bala ma la answer loolu rek, ma use the opportunity to say one thing, which is fi nga daanele noonu about what we need to do. Ak si gannaaw mention nga how people bi sometimes ñuy jaxase wala di get in between us and our platforms and what we do. Every time people come up di ñu jaxase, di wujjee, di compare, kii mu ngee def lii, kii mu ngee def lele. Lately Gambian Talents am na a lot of things yoo xam ne we are not doing. Comme li ma ko waxee rek, 11 years ku ci def dara nga war a mun a seetaat sa boppa. So we sat down and identified the things that we were doing wrong and what we need to change. And as a result, ñu ngi regroup suñ boppa bu baax a baax a baax. And because of that, lately people might not be seeing a lot of things that they were seeing on Gambian Talents. Waaye ñu ngi regroup suñ boppa, we have changed a lot of things. Nañ ñu may fii ba end of the year, by the new year we'll be launching a lot of things yoo xam ne
Inshallah, inshallah.
Meantime nag, suñ gisutee yenn shows yi, suñ gisutee yenn programmes yi, yenn activities yi, nañ xam ne rek jàmbaal dawuli doole, dafa daw xare, dafa daani doole. And we are actually working on things yoo xam ne is gonna make our platform bigger and better and get us to the level that we want to be. Nga xam ne suñ fa àggee, li ñoo def dinañ ko gën a mun a def. Li soose yi di wax ne fentete fee, fentente fee, fentan fulol te ñoo la xaajoo jaara noo la. Man su ma xamutee munuma aw ma, yow xamuloo, munuloo, amuloo, ñun ñaar yëpp duñ mun a defalante dara. Ñaar ñu munut, ñu xamul, ñu amul, duñ mun a defalante dara. And as a result, ñun suñ nekkoon ci struggle boobu, we cannot. Waaye li ñoo def ees nii, incha Allah, su taxawee dinañu njëriñ ba nga xam ne we will be consolidated, ba nga xam ne luñ door gàllankoor yu bari ñoo am léegi duñ ko amaat, and it will go further. Loolu rek laay wax. So watch our space, muy Gambian Talents Promotion on Facebook ak gambiantalents.com, muy suñ website bi, incha Allah. Su loolu weesoo nag, question bi nga ma laaj ci affaire yi New Gambia, li ma waxoon rek ci gannaaw ne I've been saying it on our platform. Su fekkee ne Gambian si dañ bugg a dem kanam, dañ war a stop di pointing fingers at each other and blaming each other for our responsibilities, our mistakes and our faults. Yàgg naa ko wax ne leen Yaya Jammeh was not our only problem, and I still stand by that. Ñun ñooy suñ problème boppa, muy suñ jikko boppa yi. We need to be able to take responsibilities. We need to be accountable to ourselves. We need to be sincere to ourselves, which the average Gambian lacks. Te as little as comme ni nga ko wax nii, Pa Ousmane toog def interview nga pare, ñu bari ñuy toog fii, maybe dinañ jaar si suuf wax la Fatoumatta Rahman lii, ñu pare génn foofu call Pa Ousmane wala lifin, yow Fatoumatta yaa ko wax lii, Fatoumatta ngi def lii, Fatoumatta ngi def lele. You are not sincere to yourself pour mandu mandu gu tool, excuse me, wax Pa Ous ne wax na ak Fatoumatta lii laa ko wax, wala wax Fatoumatta ne wax na ak Pa Ous lii laa ko wax, waaye yaa ngi seen diggante ñoom ñaar. And this is what affects us and affected us for the longest. Yaya Jammeh, soo ko seetee, I have had this conversation with somebody a few days ago. Ma ne ko Yaya Jammeh àgg na fi mu àgga nii in 22 years, Gambian si ñoo ko fa àggal. Gambian si moo diilal ñoo ko fa àggal, because Yaya Jammeh, the last time I checked, ay nit lañ wax ne ñoo ko doon reyal, ay nit lañ wax ne ñoo ko doon sàccal. Ñi nekk ci commission bi yëpp, soo seetee benn benn ngay gis kuñ ne moom moo sign check sangam. Check si yëpp ak xaalis yi ñu génnee yëpp, Gambian si nekk foofu noonu, ñi doon liggéey ak moom ñoo dem génneel ko xaalis yooyu, ñoo dem defal ko yooyu noonu. So therefore it's the Gambians who made Yaya Jammeh what he is, he was. Ñoom ñoo koy def the monster. Te President Barrow su sàgganee moom si boppam, they will turn him into that monster, because people that are with him might even do certain things yoo xam ne moom yëgut ko, moom xamut, moom tinut. Su ko defee mu commencé nag di mere ñooñu, because they will do things yoo xam ne daf ko mujjee lor, they will do things yoo xam ne dafa sabotage government am. Te képp ku ñëw pour lor la, képp ku ñëw pour saboter la, doo nekk lu dul mean. If somebody ends up doing something in his name te moom yëgut, tinut, xamut, léegi loolu ñëw backfire on him, mu fire kooku, the next minute ñu ne betray na ko, because moo kii ñoo door, kii moo ko defal lii, léegi betray na boromam. Te fekk du betrayal, kooku moo ko njëkk a bugg a betray, moom mu ñëw def loolu noonu. Te he would not, as the president, stand pour defend boppam on every occasion about everything that happened. Soon President Barrow will start to fire people. Mark my words for it. Soon. Lii Pa Ous moo ko wax ci sa platform, Fatoumatta.
No, I totally agree. I think, well, I totally agree, and I think we all see that coming anyway, because he's listening. He's listening. Wow.
Su ko defee ñu ne dafa betray ñooñu. Mark my words for it, and I'm very serious about this. Su ko defee ñu ne dafa betray ñooñu.
Then dinañ repeat li ñoo repeat si mooy Barrow start na di defi fi Yaya Jammeh, start na defi fi Yaya Jammeh, di daaxal nit ñi yéen fekk demee wut noonu. The guy is just doing his thing. Man gis nga Pa Ousmane, gis nga yëfi President Barrow ak yëfi politique Gambia sax, dama si comme mel ni ma si doon waxee before, génn naa si, waxatuma si, surtout ma yëfi President Barrow, because we all love him so much, and I think that because we're being so overprotective of him, we try to show him what's surrounding him sometimes. And then fii, Pa Ousmane, xam naa ne sa show la, waruma wax sax, am na yeneen yoo xam ne waruma koo wax sax, waaye dama believe ne ñun Gambien suñ problème mooy we just cannot accept somebody to be them. Lii la Pa Ousmane buga, nañ ko bàyyi ak li buga. Lan moo wrong ci Pa Ousmane mu ne léegi man UDP laa bugg a supportal? Why should it be a big deal? Nekkoon na mu ne léegi bugaatuma UDP, PPP laa bugg a nekk. Why should it be a big deal? Nañ fàttaliku leena, ñun we are interrelated so badly, because Gambia dafa ndaw to the extent ne when you don't support UDP, your family member is supporting UDP. So yow sooy saaga UDP, saaga nga sa family member boobu noonu. So I think we should be very careful. This is something I wanted to say for a very long time, but then I said to myself, you know what? Just forget it. Let them be. Let them do their thing. I'm not a politician and I'm not into politics, so I'm not getting involved in this. So léegi dama dee toog seetaan rek, waaye my love for President Barrow man xam naa fan la, my love for all parties xam naa fan la, man foofu rek laa ko téye léegi. Waaye ñëwal, baal ma.
Wax ji rek, ñun Gambians si ñoo war a, it starts at the grassroots level, which is ourselves. Ci suñ biir kër yi, ñu seetaat suñ boppa, seetaat suñ boppa, seetaat suñ boppa, defaraat suñ xoolee suñ jikko yi, to be sincere to ourselves. The other thing mooy we don't have a lot of knowledge. It's sad to say, waaye yàgg naa ko wax, ni ma ko dee waxee ci suñ plateforme bi mooy ñun Gambians si suñ iqra yi soriwul, suñ iqra bi soriwul. And this is because we don't have a lot of in-depth in a lot of things and issues. We don't know how to work in the real when it comes to diine si boppam. Suñ xam-xam si dara bariwul, dafa am lu ndaw lu ñoo gëm rek wala luñ gis benn side, duñ dee gestu. We don't have minds of our own pour xalaatal suñ boppa. Nit ñëw na wax Fatoumatta Rahma ku ko dara, Fatoumatta gëm loolu, jump the gun and cannot even read between the lines to actually see ne lii ñuul la, mu bugg a koo jël weexal ko, lii xonxa la, mu bugg a koo jël buluyal ko, which is very unfair and unfortunate.
Bugga nit bum tax nga wax loo ko lum deful. Right now, li nga wax ni ci politique bi, die hard fan ci Halifa Sallah yi, nobody can say anything about Halifa. Lu Halifa def is right. Die hard fan ci Lawyer Darboe yi, lu UDP def wala Lawyer Darboe is right. Die hard fan ci President Barrow yi ak Mama Kandeh ak everybody else, ku nekk li nga gëm rek, loolu nga gëm. It doesn't matter what your leader does, they are always right, te loolu mooy yóbbu dëkk bi kanam. Comme ni nga ko waxee, we are all interrelated and we will all come and go and the Gambia stays. Politicians yi, li ma leen a fàttali mooy ne the Gambia is going to stay. Ku seet si commission of inquiry bi, ku seet si Yaya Jammeh, nga xam ne Gambia moomu loo ko te kenn moomu loo ko, and at the end of the day you are going to account for every single thing that you have done or you are doing. It is very important ñu bàyyi xel lii si biir kër yi, suñ rexasee suñ xol yi, suñ sincere to ourselves, suñ try pour jàng am xam-xam da su boobaa dinañ take nation first. We will become patriotic and put our country first instead of putting our personal interests first, because lu ñëpp bokka, soo ko buggee loru am ne kii ak ki moo ko, yow yaay loru rek. Ñëpp a ko bokka. And I am challenging the current administration pour ñu respect the minorities everywhere around the world. Suñ toogee seet ci am America ne Barack Obama mun na fee nekk président, ñu war a xam ne minorities léegi aduna bi is a global world and minorities will always continue to grow, rawatina ñun Gambia nga xam ne sëy mbokk yi jaxasoo gaa ngi bari foofu noonu diggante different tribes, and at the end of the day loolu dafa mujjee continuer. And we just need to be able to understand lii nii, that nobody has control or monopoly over any single situation, any single time, te dëkk bi ñun ñëpp a ko bokk te
Mun naa dugga foofu tuuti, Pa Ousmane? Pa Ousmane, mun naa dugga foofu tuuti? Xam naa ne time bi moom dem na ba pare, waaye dafa am lu tuuti lu ma bëgg a wax rek. Man dama believe ne, I strongly believe ne, and this is the first time I'm going to say it, I strongly believe ne our leaders, they are in the middle of this tribalism. They created tribalism. The reason why I said that is because ñoom sometimes dama dee send something or dama dee gis something, they choose whom to talk to. Dangaa gis Olof bi du bugga, comme mel ni su ma ko koolee pour interview ma nekk soose, du bugga soose bi interview ko, waaye bu Olof bi ñëwee mu bugg a jël boobu. Nga gis soose bi du bugga soose bi, Olof bi interview ko, dafa bugg a jël soose bi mu lifin ko. Nga gis joolaa bi mu ne du ma nangu lii, damaa bugg a lii. Non. So moo tax ñun suñ leaders yi, dama feel ne ñoom they are the big problem. Ñoom ñoo mun a stop tribalism. Tribalism nag li fi sax la, mënuñ ko stop. Dañ si juddoo, yaroo si, màggee si, waaye mun nañ koo change, mun nañ koo wàññi tuuti. Man loolu laa gëm. Racism daf fi nekkoon, waaye anamu tey? Ñi daan racist ñu ngi racist ba léegi, waaye ñu ngi ko denc seen biir xol yi, mënuñoo taxawati openly wane ko. Xam nga te mënatuñ koo wane openly because nit ñi ñoom Martin Luther King ak ñeneen ak ñeneen, Malcolm X, ñu bari dañu ko fightal ba pare. Léegi tribalism, kan moo ñu ko war a mun a fightal? It's our leaders.
Change na te change na for good. Liñ accept woon ci Yaya Jammeh ak li nga xam ne dund nañ ko time Jawara, Gambien si nangu ko jamono ji, ñëpp xam nañ ko. Everybody is saying it nag, but do we believe in it is a different story. But I wish that we believe in it sooner than later, because Gambia moom wecceeku na. People's level of awareness are way more. People have access to a lot more things. Citizen journalism yeeg bari mu ngi go on. Dara munatut a nëbbu.
Pa Ousmane, des na ba léegi de. Pa Ousmane, ma ñëw, des na ba léegi de. Xam nga tey soo gisee suñu waxtaan bi neex, da nga nekk ci media, ma nekk ci media, soo dina neex, waaye des na ba léegi. Xam nga fu des? Yow di nga gis ki ñoo ooyee an intellect, di nga gis ku nga xam ne ñi naan kii dafa intelligent ba bugg a dee, the smartest person in class will come up with the dumbest statement on Facebook, on their status, will do a Facebook Live and come out with the dumbest thing loo mus munta xalaat. And then this person they call the street person will come up with something in a simple English and it will make so much sense. Kon loolu war na moo jàngal ñu ba nit ñi lu baree baree bari, xam ne am na loo xam ne léegi ñu toppaan naan jànga, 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 jànga mayetu ko nit. Xel mooy muttali nit, nekkatut jànga. Man Fatoumatta Coker, clever wu ma, smartuma nu nit ñi foogee noonu laa smarte, waaye at the end of the day I know ne I can sit foo xam ne ñi nga xam ne dañ intelligent dëgga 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 mun nañ faa toog, waaye man suma simple English bi lay ñëwee, te am na loo xam ne mun naa ko wax, people can relate to it.
PhD yeeg master si fuñ toog nga war faa mun a toog, muy li am solo. Fatoumatta, ma ñaax ñi nekk ci diaspora bi rek ñu bàyyi suñ xel bu baax. Foog nañ ne ñoo moom Gambia, ñooy contrôle Gambia, te ñu ngee nax suñ boppa. Def naa vidéo si li ma gis Banjul bi ma ko wax benn si yooyu. I said it ne maa ngi jógee Banjul bu yàggut, and the people in Gambia have that perception about the diaspora. And for the longest I've had this talk with them where they talk about those things. We think we own Gambia, we think we influence the Gambia. Rawatina nag bi président fi ñu Nag sax mbaga mooy bi président Barrow waxee ne ñoo tax mu win, and because of that we think like we own the country.
Rey na
This is suñ family. It is very unfortunate. We need to pay attention. Just because we have control, just because we have access to do Facebook Live, we have access to internet ak yooyu, should not make us say things yoo xam ne dafa damage dëkk bi, dafa jaxase dëkk bi, jaxase réew mi. Bugga nit wala bugga dara bum tax nga jël kooku aki moo ko ne lu kooku def dëgg la, wala yow sa bopp loo def dëgg la. Ñu ngeen nax other, and it is very fake. The social media bi, suñ ko sàgganee instead of using it in a positive way, defar na Gambia. Ñu ci diaspora bi defar nañ Gambia, contribute nañ lu bari, waaye suñ oytu wutit ñun ñooy suuxloo Gambia. Fatmata Rahma, loolu is very
No, social media, man lu ma gis mu, waaw, man social media lu ma gis mu defal ñu mooy it bring the togetherness. Togetherness la ñu indil, waaye defaruñu as ñun as nit, because we still damaging each other very badly. Dafa bring togetherness. When you, ñun dañ ñëw with this bond bi Yaya Jammeh génne, dañ am benn bond o balaa moo génne mooy xam nga lan, you touch one, you touch all. That I see it happening on social media every day. Waaye leena mu si ñun, xoli kiñaan bi mu ngi fa ba léegi génnul. Xoli kiñaan mu ngi fa ba léegi génnul, waaw.
Ata ku nekk sa bopp tal taluloo the next person, and réew dafa doxeewut noonu. Comme ni ma ko waxee, li ñëpp bokka, soo ko buggee aki moo, yow yaay sonna rek, yow yaay dee, yow yaay mujjee loru, waaye you will end up going and leave it. It can be later than sooner, but then you will end up going, either you know it or not, you believe it or not. And I wish all our politicians, all our leaders and people in position of responsibilities understand lii, ñu xam ko. Ñëpp a ko bokka, kenn moomu ko, te ku ko bugg a aki moo da ngaa sonal sa boppa. It might be late nag, di nga ko caxat caxatee def ci li nga koy def, but it's called public affair, it's called public stuff. Te mandu la santa, bala santa, pol la. The last time I check, li ñëpp moom bala santa, pol la. And it's good to actually know that and understand that the later you do it, the worse it becomes. Waaye Fatmata, maa ngi laa béggee bu baax a baax a baax, di la gërëm. Comme ni nga ko waxee, waxtu bi jàmb nañu. Di félicité képp koo xam ne jullit nga ci at bu ees bi nga xam ne dugg nañ ci, muy am tamxarit bi, at bu ees bi. Maa ngi baalu ñëpp axa, di baalal ñëpp axa, képp koo xam ne nag muy ira ci plateforme
Baal nañ la ak yal nañu Yàlla boole baal.
Pa Ous di def, ku ci gis sa boppa, wala li Pa Ous di wax, ku ci gis sa boppa, wala ku Pa Ous lor, action si Pa Ous yi lor, directly or indirectly, maa ngi laa baalu axa. Képp ku ma def dara tamit, intentionally or unintentionally, man it baalal naa la axa, jéggal naa la, di wax ne Gambia benn bopp la, kenn mënul koo xar ñaar. Di ñaax ñëpp pour ñu jàppale suñ plateforme si yëpp so that we do what we want to do. Buñ xaar bañ quit what we are doing, wala buñ xaar bañ dee ñu bugg a ñoo celebrate, wala bugg a ñoo wane ne diw sangama fi munoon lii, moo def lii, moo def lële, te fekk amoon nañ opportunity to make a difference, to make us continue to do what we do, why they refuse to take advantage of it and use it and make it happen by contributing, by pushing a button, by making a quick call, by signing a document, or by saying one or two things, and at the end of the day it didn't work. Maa ngi ñëpp pour ñu jàppa si, di ñu jàppale financially, xaalis bi génnee leen ko. Man faana faana laa, xaay dafa am solo, xaay dafa am solo si suñu laaj may lijjanti. May pare nii in the next 3 hours, ku ma call doo ma am because maa ngi lijjanti xaalis. Tu adduna bi di tojit duma ko gis because maa ngi lijjanti xaay. Su ngeen ñu jàppale woon nag a little Gambian businesses yi, take the media serious and patronize the media, ngeen fay xaalis bu set wecc pour ñu promotal leen seen products and services yi. You are not doing us any favors and we will not be doing you any favors, but we can partner together to actually make things work for us and work for you. Government bi tamit nañ seet ñi amee plateforme seeg ñi nga xam ne ñu ngi def very well for the country, seet naka lañ leen a jàppale, subsidize seen efforts yi pour ñu mun a yóbbu réew mi kanam. Li ñoo def, ñu bañ ñoo gisee ñun ñu nekk ci media bi as enemies and see development people who actually have information that they want. Naa la rek ci bépp anam, like I said before, maa ngi leen a baalu àq bu baax a baax a baax. Fatmata, jërëjëf waay.
Comme mbokk yéen mi seetaan, kooku mooy woon Pa Ousmane Diouf. Tey nag waxtaan bi neex na, am na solo lool, jàng nañ ci lu baree bari. Foog naa ko su fekkee comme lu mu ko waxee rek ak ni ma ko waxee woon, bu fekkee wax nañ fi lu nga xam ne waruñ ko fee wax, ñu ngi jégalu, waaye bu fekkee wax nañ fi lu nga xam ne war nañ ko wax tam, ñu jëlee ci dara. Di leen wax ne tamit ne maa ngi leen dig daje ëllëg. Ëllëg nag moom ki ma am pour interview mooy Mama Kandeh, moom la am pour interview ëllëg incha Allah. Dig naa leen daje boobu na pré on Sunday. Conference Mama Kandeh la ci biir Stockholm, moom la ñoo def in Stockholm on Sunday. Monday ma indil leen Seni Njie, Sidi Njie, Sidi Njie la, waaw, Sidi Njie of APRC. Monday moom la am. Tuesday ma am Dinaa leen update anyway kan laa am Tuesday. So this week daal affaire si dafa tànga. Ba pare tamit di leen wax rek ne am Elite Empire dinañ leen wax details yi, ñan ñooy nekk di liggéey, ñan ñooy nekk ci plateforme Elite Empire, parce que Elite Empire léegi fi mu nekk dafa jël one step ahead. So yëpp dinañ leen ko tegal ci table bi fii ba next week. Mun naa am mu nekk Sunday, mun naa am mu nekk Monday. Naa leen ko tegal ci table bi, wax leen Elite Empire lan la umba ak lan lañ plan pour def ak ñan ñoo cee nekk, because indi nañ leen programme yu neex a neex, programme yu ees. Xale yaa ngi ci, mag ñaa ngi ci, ñëpp dinañ ci gis seen boppa. Te maa ngi koo yaatal nag di ko ibiti, wax ne képp koo xam ne rek mun nga defal dara Elite Empire, dugal si biir. Fatoumatta Coker moom pour ñëpp, ñëpp la fi nekkal rek. Di jéggalu rek, comme ni ma ko waxee saa yi nekk rek, si fekkee wax naa fi yi nga xam ne waruma koo wax, di jéggalu su ma waxee loo xam ne war naa ko wax nag, ñu jëlee ci dara. Jërëjëf jëf. Mooy li ma leen wax rek. Ëllëg nag moom around this time I'll be interviewing Mama Kandeh, GDC, Sunday conference am bi in Stockholm. Monday ma am Sidi Ndiaye, APRC. Plateforme bi nag moom dafa open, ñëpp a ko moom. Parti bu nekk nag daf fee ñëw nag. Maa ngi wokkoon yeneen partis yi nag, dafa des si ñoom su fekkee accept nañ pour ñëw fii nii suma plateforme ñu mun a waxtaan. Jërëjëf jëf.
Kuy doomi faana faana yaa moom way wile faana faana yi yéen laay woyal. Ku ci mel ni Joobo Mama Joob mooy doomi Kawur bàyyi